Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala asrafi xalqi sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Fas yéene àndaat ak yéen ci bis bi nga xam ne mooy juróom-benneelu fan bi ci weeru koor wi, ci jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi weer wi tàmbalee ba tey jii di juróom-benneelu fan bi. Ñu fas yéene ko ànd ak yéen tamit incha allah ba koor gi jeex bu soob Yàlla. Yàlla na Yàlla def ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, suñu borom kàttan nañ ñu bañ àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te lépp luñ ci séntu ci ak pay akuk rafet, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe njort. Ni ñu ko baaxoo defee ak yéen rek, dikkaat nañ tey jii incha allah fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne ci wàll gi nga xam ne ci la muassasatul Wafa di yëngutu, moom tamit ci wàllu boobu rek lay yëngutu. Tool bii nga xamante ne ci lañuy bay, ci tool boobu rek lay bay. Tey jii incha allah mu bàyyi yitte yépp ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun liggéey bi ngir feeñal ci yéeneem. Yàlla na ko Yàlla àggale. Muy maam Serigne Mbacke moom Serigne Abdul Akram. Loolu rek doyat na ci présentation bi pour ñu xam ne moom ci wàll gi nga xamante ne ci la ñii di yëngutu, ci wàll boobu rek lay yëngutu, ndax xamul lu dul loolu, te loolu tamit mooy wàllam teg ci. Tey nag mu andil ñu tomb bu am solo boo xamante ne bu mat a bàyyi xel la, ndax dafa bokk ci, mën nañoo wax ne dafa bokk ci dunduk sénégalais yi. Te mooy lan? Mooy immigration. Immigration ak yoon ak sariya santaane gu mu ko santaane ak lépp loo xamante ne aju na ci loolu, ak la ca nekk ci ay côté négatif mën nañoo wax, ak la ca nekk ci ay côté positif. Loolu lépp incha allah fas yéene nañu ko baaxee tey jii. Kon mu nekk tomb bu am solo boo xamante ne kenn ku nekk ñun mën na ko bàyyi xel, ndax ku ko dundul tamit am nga mbokk moo xamante ne mi ngi koy dund. Bala ñu ko jox kàddu gi rek, niñ ko baaxoo def ak ñi ko fi jiitu woon rek, dañuy xamle as lëf ci ay jaar-jaaram rek door koo jox kàddu gi. Mu jànge alxuraanul karim ci daara ju mag ji nekk Touba, ji nga xam ne ñu baree bari ci ay kilifa ak ñeneen sax jaar nañ foofa, muy béréb bu ñu xam ci wàllu xamlu xam-xam ak alxuraanul karim, muy kër Sëñ Souhaïbou Mbacké. Foofu la jànge alxuraanul karim ba mot li àlluwam ci wàllu alxuraanul karim. Ginnaaw ba mu fa jógee mu jaar ci ku ñu wax Sëriñ Afi Bousso, mu jàng fa lenn ci téere xam-xam yi. Jàng na tamit, jaar na tamit ci Sëriñ Moustapha Mbay Longoor, di boroom xam-xam bu ñëpp xam ci Touba, jàngalekat. Moom tamit jaar na ci ay loxoom, xam lu fa lenn ci téere yi nga xamante ne téere yi diine yi. Ginnaaw bi mu jógee foofu tamit dugg na ci daara ju mag jooju nekk Ndaam, ñu koy wax Institut Al Azhar, daara Sëriñ Murtala jooju. Dugg na foofa la jàngee ba am fa baccalauréat. Ci loolu nag ci la jóge fii ci biir réew mi ngir tukki ci ay béréb yu wuute ci biir Afrique ak ci Europe ak ci Asie ak ci Amérique ak ci Australie. Kon moom mën nañoo wax ne tomb bi nga xamante ne moom lañ ko jox ngir mu fas yéene ko waxtaane, daf ko dund xam ko, ndax continent yi nga xamante ne moo nekk ci àdduna bi, continent yépp, continent bu ci nekk moom bari na fa ay dëkk yoo xamante ne moom yi jaar na fa. Tàmbalee ko ci France, ñëw dem Italie, Belgique, Allemagne, Hollande, Espagne, Suisse, Dem Amérique ak Japon, Australie, Argentine, Mexique ak Brésil. Réew yooyu ma lim yépp ay réew la yoo xamante ne moom mii jaar na foofa. Kon loolu mën nañu wax lu mu dund la. Bu dee ci Afrique gi tamit, ay Côte d'Ivoire ak ay Gabon, ay Mali ak yeneen pays Afrique moom jaar na fa. Kon tomb bi ñu ko jox tomb bu mu dund la, lu mu xam la, lu mu maîtriser la tamit. Kon incha allah moom lañ fas yéenee dal fii jataay bi. Su ko defee mu fas yéenee waxtaanee immigration ak santaane goo xamante ne noonu la ko islam santaane ak ni ko islam santaane. Incha allah tomb lay doon bu am solo. Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko ci. Bala ñu ko jox kàddu gi, ñu fàttali rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo topp waxtaan yi, bu dee rajo bi nga xamante ne moo nekk fii ci Darou Mouhty, muy Darou Mouhty FM, bis bu nekk danañ jàllale waxtaan yi ci 13h. Bu dee ci guddi gi tamit, guddik àjjuma ak guddik àllarba ak guddik dimanche, danañ ko baamtuwaat ci 22h. Yeneen rajo yi tamit lu mel ne Soxna Faati FM ak Diso FM ak Lamp FM ak RFM, RTS Touba Mbacké, Jant bi FM, Zik FM ak Sud FM ak Walfadjri, rajo yooyu yëpp ku koy déglu rek incha allah da nga mën a topp waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii. Bu dee ci site internet yi tamit, xasida online wala al azhar touba.com wala touba info point com, alwafa tiret daaru point com, site internet yooyu tamit incha allah ku ci dugg rek da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii. Bu dee ci seen télévision yi tamit, Touba Média wala Touba TV ak Lamp TV ak Murid TV, seen télévision yi yëpp ku ko seetaan incha allah waxtaan yi dana jàll foofu. Kon li ñu def rek mooy dañuy jox sëriñ maam Sëriñ Mbàkke kàddu gi. Yàlla na ko Yàlla defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkam, sant Yàlla bu baax a baax ci xéewale gi ñu xéewale ci xew-xew yu dijj yu yaatu yu barkeel yi ñu bokk ci te fekk ko te tal ko. Waaye leen ko sant yéen tamit, yéen ñi nga xam ne yéen a koy taxawe, muy loo xam ne ni ak fayam ëllëg fa Yàlla tuuti wut xatut. Kon ñu ngi bëgg bu baax a baax ci daje gi ñu daje ak yéen ci dëkk bi ak ci ëtt bi nga xam ni mooy ëttub borom daaru. Gannaaw bu sant Yàlla julli ci yonent bi, li nga xam ni moom lañ indiloon mbokk yi tey ci waxtaan mooy ci waxiin alhijratu wa mashruiyatuha fil islaam. Buñ ko waxee nag mooy gàddaay. Gàddaay lu amoon la, lu fi yàgg. Gàddaay ci lislaam lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon jóge Makka di dem Madina doon gàddaay li, xam nga ni am nañu gàddaayoon demoon Xabasa googe. Gannaaw bi mu jotee ndigalul gàddaay moom it jóge Makka jëm Madina, te loolu lépp diine taxoon, gàddaay mosu fee jóg ba keroog bi ñu ko digalee mu jóge Madina gàddaay dem ubbi ji Makka. Loolu moo tax sunu borom bi tabaraka wa taala di wax ni wa man yuhaajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa saa. Kuy gàddaay te Yàlla tax. Loolu nag Loolu nag nekk ay xeet yu wuute, ndax bu ñu nee fi sabilillah ay xeet la, dana dem di dem di dem ba ci biir ma dugg ci yeneen xeeti gàddaay yoo xam ne ni bokkut ak loolu. Waaye nañ xam ne daal li ñu andi mooy jóge ci dëkk dem ci dëkk, wala jóge cim réew jëm cim réew, ni nga xam ni noonu la ci diine, noonu la ko diine gisee, ak noonu la ko diine taamoo, noonu la ko diine santaane. Ñu jukk ci yooyu sabab, lenn ci sabab yi nga xam ni mooy sabab yi ëpp importance wala bokk yi tax nit ki di ko def. Sabab yi nga xam ni mën naa sabab nit ki jóge am réew dem am réew, wala mu jóge fi barab dem fi barab. Ñu jukki ci ay ñu jukki ci lenn. Bu ñu demee ba ci biir danañ dugg ci yu bare bare bari tamit, waaye lenn lu ci nekk ñu ñaan ci Yàlla nit ñi dégg ñu xel, dégg ñu xalaat, dégg ñu tamit matatik doomu aadama xañ na, bañ a dégg ni rek nit ki dafa génne boppam ci ñépp. Bi jiitu ci li nga xam ni moo war a tax nit ki di gàddaay, liñ ko waxewoon te mooy mu di ko def te Yàlla tax, benn ci sabab yi mooy nit ki war naa gàddaay ngir rawale diineem. Nit nekk na fi barab ba barab ba jot ko mënatu fa wéetal Yàlla, wala mu ragal a ñàkk diineem, wala mu ñàkk bakkanam, mu toxu cib dëkk dem cib dëkk, wala mu jóge cim réew dem cim réew. Lu ñépp xam la ci diine islaam, lu ñépp xam la ci yoon wi ñu nekk, te mooy tariixa al muridiya. Bu ñu demee ci alquranul karim ñu ngi gis suñu borom bi tabaaraka wa taala di wax ni allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Ñooñu bokk nañ ci nga xam ni dañoo demoon ngir rawale ji seen diine. Ñi ko defut nag ngir toog sax, boo xoolee aaya bi fi mu mujj ak ñoom, qaalu fiima kuntum, qaalu kunna mustad'afina fil ard, ñu ne leen alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fuha. Kon nit ki sañ naa rawale boppam, sañ naa rawale diineem. Buñ gisee Sëriñ Tuuba mi nga xam ni moo tabax yoon wi, li ëpp ci génn yim génn, budul bi nga xamee ni moom dañ ko forcé woon, yim defal boppam rek nga xam ne ko def ci sagoom, yooyu yëpp day tegtale génn te Yàlla tax. Ndax bi mu nekkee Mbàkke Bawol, xam nga ni bokk na ci li sababu mu jóge fi dem foofee ca wetu Ñooro, dëkk boobu ñu wax Poroxaan, mooy bi coow yi bare ak tuuma yi ci wetu waajuram woowu di Sëriñ Mor Anta Sali. Ndax gis nañ ko mu yor jikko boo xam ne ñuy xaj na bokkut ak ñoom ay jikko, ñu di ko baatal. Egg nañ ci banaan ko dana gàttu fan xaj na, wala dafa ay gaaf, wala lu tax mu mel nii ak nii. Rawale boppam ak fas yéene wéetal seen bopp ak mucc ci coowi nit ñi ak seeni wax bokkoon na ci li tax ñu jóge woon foofu dem. Boo ko xoolee fu bari it di ko gis, ñu bari yàgg nañoo jóge seeni gox di dem ci ay gox, ba ci jamono ji rek mi ngi am. Bu ci topp it nit daana gàddaay ngir wuti xam-xam, gàddaay ngir wuti xam-xam boobu moom dañ koo digle. Yonent bi daana wax ni sallallahu alayhi wa sallam utlubul ilma walaw fi siin. Nit ñi di gàddaay tekki wut ka ni siin day dëkk bu nit ñi war a dem, waaye xanaa ab dayoo cib sori rek moo taxoon mu wax ko. Nga xam ne nit ki sàkku nañ ci moom mu génn ba dem fu sori ngir wuti xam-xam, ndax xañ na la gën a lëng ci wi dem fu sori di wuti xam-xam mooy bokk say bokki bopp ak say xame ak say dëkkandoo nga bàyyi leen ginnaaw, moom lañ gën a taamu, ndax fa nga dem di fa jàngi bala nga faa miin danga fa xame dara. Jàngi xam-xam nag bu ñu xoolee Ci année 70 ba 60 yi ba ci 80 yi, li ëpp ci noonu moo taxoon ñu daan génn. Li ëpp ci ñun ñoo taxoon ñu daan génn. Am na ñoo xam ne nii dañ daan jàng Alxuraan ba noppi, jàng li nga xam ni moom lañ war a jàng fii ci ay téere, ñu toppatoo leen ñu génn dem jàngi. Xewoon na lool ci jamono yooyu, képp ku ñu génn na ñu laaj ban bourse la am, ñu wax ni dafa am bourse Égypte, jàngi na foofu wala faneen wala feneen wala feneen. Buñ xoolee jamono yi fi Sëriñ Fallu yi nekk, daana wax ni képp koo xam ne mokkal na Alxuraan ba bindal ko kaamil, moom moo lay wutal bourse nga dem jàngi. Xewoon na nit ñi itte woon nañ lool génn dem sàkku ji xam-xam ci réew yu naar yi. Ñi nga xam ni it amuñu ko woon, nga xam ne amuñu woon ku leen toppatool bourse, daana leen jaral bu njàngee ba noppi ñu jóge fii wut paas doxantu ba Mali, Bamako. Bu ñu fa jógee ñu dugg Côte d'Ivoire, lu ñu am di ko dajale di ci paas, li ci des ñu di ko dajale, di dema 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 dem ba dugg ci barabu jàngukaay bu wéet, ñu di fa jàng di fayal seen bopp. Loolu bari na ñu bari ci année 60 yi ba 80 ci kilifa yi, sëriñ si ñoo xam noonu lañ defoon. Loole ñooñe buñ mësaan a jàng ba am li ñuy wooye ak féex te mooy feet, daana sabab nag ñoom it ñu jàllaat ci ay barab lenn ci Europe di seeti donge yi foofu ak di fa sàkku ji ay liggéey yoo xam ne nii lañ cay jëlee dañ koy defaat ci seen poos ngir bu école ubbee ñu delluwaat ca jàngu ba di ca inscriraat, di ca jàngiwaat ci yeneen xeeti jàng. Waaye loolu yàggoon na fi te mooy tukki ngir sàkku ji xam-xam. Loolu nag moom lu noobul la woon sax, ndax lu lew lañ cey amee danga ko daan dugalaat ci diine islaam, te mooy danga ci daan yokk sa xel, di ci suuxat sa xalaat, di ci yokk sa xam-xam, di ci jaamu Yàlla. Kon loolu benn la ci tukki yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy tukki, benn la tamit ci sabab tukki te mooy jàng. Waaye tukki jàng rek du ko sabab, kenn ku ne xam na ni yu bari la buñ ko toppee duñ fi jóge, waaye faju sax nit dana tax mu jóge fi barab dem faju. Ni ko noonu siyaare ji nit dana ko waral ak seeti. Waaye bokk na ci nga xam ni daal bokk na ci li ñu tax a jóg mooy bi ñu wooye sabab iqtisaad yi, mooy am koom. Koom mi nag ba tey dana laaj yi jiitu woon nga def ko te Yàlla tax, nga def ko ngir xam, waaye it am koom bu la ca dabee baax na, ndax Alxuraan mi ngi wax naan wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaxuna min fadlillah. Loolu may nañ ko te lu rëy la fa Yàlla. Ndax boo xoolee aaya bi bi muy waaj a jeex, aaya bi ñu ko lëkkaleel ci ngay xamee ni tukki ngir am lu lew lu baax la, wa axaruna yuqaatiluna fi sabilillah ñu sës. Tax kenn ku ne xam na ni di xeex ngir yoonu Yàlla lu rëy la fa Yàlla, lu di jële lu yaatu la. Kon tukki des na ko def ngir sàkku lu lew lu dagan. Lu lew lu dagan tamit taxuñoo jóg ba di ci dugg, waaye jëmmi def gi ba tey bokk na ci li tax ñu jóg. Ginnaaw noonu la tukki amee, am ay xeet yu wuute yu woroo yu nit ñiy def. Ñii di ko def ngir jihaad te Yàlla rekk tax, ñii di ko def ngir wuti xam-xam, te amoon na fi bu njëkkoon, amoon na fi daanaka suñu mas gi ci ay jamono. Buñ nee diw génn na rek xel yépp day dem ci fan la jàngi, fan la jàngi, te mooy fan la wuti xam-xam. Nit ñi danañ ko def it ngir lu mel ni tabliigh daawa, te mooy jotal wooteeb Yàlla bi. Jotal wooteeb Yàlla bi nag ba léegi si it mi ngi am, donte duma ni ñépp dox defuñ ko, waaye am na. Danañ ci tudd it ay misaal yuy tax nit ñi xam ni ba léegi mi ngi am. Ku mel ni Sëriñ Murtada Mbàkke rahmatullahi alayhi, moom Sëriñ Tuuba, tukki yi mu daan tukki kenn ku ne xam na ni lim ci jublu woon mooy tasaare diine islaam.
Kenn ku ne teg na ci bëtam, man mii ànd na ma ak moom fu bari ci foo xam ne nii sëñ bi tudd na ko. Waaye nam ko daan defe it ngir tasaare diine islaam, waaye lépp loo xam ne nii tudd nañ ci diine rek day amu doxin. Diine bàyyiwul dara lu mu mën a doon, ndax islaam la tudd. Bi mu tuddee islaam rek mooy jébbal sa mbir Yàlla, jébbal sa mbir Yàlla. Kon lépp lu xew ci dund gi rek boo ci digloo Yàlla, Yàlla jaamu rewu ca, dana la ca wax dara. Kon ba ci tukki islaam am na lum ci wax. Sëñ Murtala ni mu ko daan defee am na ay tomb yoo xam ne des na ko ci tudd, waaye kenn du ne rek ginnaaw tukki la nit ki da koy def, day jóg ngir wuti alal xañ na, wala day jóg ngir wuti lum dunde xañ na, amutu giseen ci diine. Déedéet, am na aw giseen, amut lenn loo xam ne nii diine amut ca giseen. Benn rek mu ñaawlu ko, nga xam ne da koo ñaawlu, benn mu may la ko, nga xam ni jël gi ak ñàkk gee jël ñooy am ci yow, waaye benn mu digal la ko, waaye yenn du mën a ñàkk ci Sëñ Murtala. Kenn ku ne xam na ni bokk na ci ni mu daan tukkee, am na yu mu daan samp. Bi mu ci njëkk jiital mooy fu mu mas a dem la muy njëkk a ittewoo ca ñooña mooy xamal leen seen diine, xamal leen seen diine. Daayira yi mu daan sos yépp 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 it daawu ko tudde daayira Sëñ diw. Kenn ku ne xam na ni amul benn daayira bu Sëñ Murtada musa sos buñ tuddee daayira Sëñ diw. Boo demee ci Italie gi nit ñi gën a miin, daayira ba mu fa njëkk a sos daayiratu taawuni la tudd, ala taatillah. Wax na ma dégg mu ni daayira bii day liñ ciy dajale ci xaalis mu di fi nekk, buñ ci nekk mukk aajo yi ku ko aajo woo te bokk ci fii ci réew bala ñu ko indi nañ ci njëkk a bàyyi xel ñi ko dajale woon seen aajo. Buñ demee ba aajo woowuñ ko nag, kon nañ ko indi ci dëkk yi ñu di ci liggéeyal Yàlla. Daayira yooyu yi lam ca jublu woon samp ko woon ngir ñu naan 100 daayira am na Italie wala 10 wala 90 wala naw gi wala tudd gi. Daf ko doon samp ngir mbooloo mi xam niñ toll te ànd te Yàlla tax tey soppante, li ñuy wax at-ta'awun wa tadaamun fi ma baynahum, ñu ko def di bëggante, di jàppante, di dimbalante. Daana tamit samp ay kër, kenn ku ne xam na ni daana samp ay kër di ko tuddee kër Serigne Touba. Waaye samp gi mu koy samp it samp ko woon ngir li xew léegi mooy ñu naan Italie am na 100 kër Serigne Touba wala 40 wala yooyu. Daana wax ni kër yi ma leen di jëndloo de li ma ci jublu mooy ab jullit fu mu dem ci àdduna bi te yor jikkoy nit ku baax, di jaamu Yàlla te di ko wéetal, te jëfandikoo diineem, yor ay aadaam, réew mam dem lu mu sori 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 dana gis ñu ko bëgg ci melokaanam. Ñu ko bëgg ci melokaanam nag ba taamoo dugg ci biir diineem, ñooñee ñoo tax mu sampoon kër yooyu ñu leen fay yóbbu di leen fa jàngal diine, seen diine. Ginnaaw nit ki tamit fu mu dem te mel ni mu war a mel, te fonk diineem, te jaamu Yàlla, te sàmmonteeg àqam digganteem ak mbokku jullitam ak ki dul mbokku jullitam, ba tey it fu mu nekk bu dul góor it jigéen mën na koo bëgg, waaye jigéen gu koy taamoo bëgg tamit buñ sëyee ñaare fu mbooloo góor ak jigéen amee rek doom dana ca amee. Doom yooyu daanañ tax muy sos ay kër ngir ju leen fa dugal di leen jàngal diine islaam. Loolu rek moo taxoon muy samp kër yooyu, te mooy ña dëkk ca dëkk ba te bokk ci dugg ci diine ji ak ña fa juddoo te seen baay nekk waa réew mi te seen yaay nekk waa réew mooma, nga xam ne dañoo rax, ñu leen di yóbbu ci kër yooyu di leen xamal diine. Loolu moo sababoon kër yooyu mu doon sampu, kër yooyu mu doon digle. Waaye loolu lépp it daana ko teg ci di leen soññi ci seen diine. Soññe gi moom kenn ku nekk xam na ni Sëñ Murtala lim nekk lépp, lim dox lépp, ay tukkeem yépp ñu ko tegoon ci soññee ci diine, soññee ci diine. Fu mu mas a dem ak lu mu xat-xat bala mu fa jóge dana fa taxawee taxawaayu góor Yàlla dëgg-dëgg, te mooy danañ fa Jàpp benn bis boo xam ne ni lépp ci Yàlla lañ koy delloo, mooy xamal nit ñi ak di leen daggi ak di leen waar. Li tax nga xam ne Yàlla rek a taxoon mu di ko def ci at yu mujj yi, bi mu demee ba gis ni tukki bi bari na ci moom te ay atam xaw naa bari, am nañu toogoon ci wetam doon wax ci lu mel ni di ko xalaatal ni tukki bi daal buñ sañoon mu wàññi ko, ndax ñoom xam nañ ko léegi, ndax bu dee dem gi ànd nañu moom fu ne te ñoo gën a am kàttan. Waaye moom na mu ko gisee woon mooy liggéey bi may liggéeyal sama borom, bu ngeen ma ko aayee ci lu may nekk, moom loolu la gisoon. Kon nga xam ni kon am na ñu ko doon def te Yàlla rek tax, am na ñu ko doon def jàppe ko muy liggéeyal diine, waaye ñu tegoon ko tamit ci ay sart ak ay yoon ak ay normes yoo xam ne ni diine nangu na ko. Ginnaaw noonu la amee solo moom tukki nag, ginnaaw noonu la amee solo, lu am solo la, nekkul loo xam ne ni lu amul solo la, lu am solo la, ndax am na ay bayit yu ci rot yu bare bare. Tukki moom kenn ku ne xam na ni ku ko def mën nga cee xame, mën nga cee amee, mën nga cee yaroo, mën nga cee gisaloo mësta gis, man lu ne mu ngi ba tax na nit ñëpp dugg ci. Nga laaj sa bopp nag ni mbir la moo xam ne ni ñëpp dugg nañ ci, kon mbir yëpp daal ñëpp dugg nañ ci, waaye mbir yëpp yi ñëpp dugg it am na ñu ciy dugg di ko defe ni mu waree, waaye am na ñu ciy dugg di ko defe ni mu leen neexe. Loolu rek mooy jamono, mbir mu mën a doon nag. Bu dee mbirum nit ñi, ñii dañ ciy dugg di ko defe ni mu leen neexe, ñii di ci dugg di ko doxale ni mu waree. Kon ci ñaar ñëpp rek ci la ñuy wax ñi nga xam ni dañ koy doxee ngir ni mu waree ak ñi nga xam ni dañ koy doxale rek ngir ni mu leen neexe. Ñoo ëpp nag, ñoo ëpp ñi nga xam ni jot nañoo dem it des nañ ci wax ñi nga xam ne ñoom ñu nga fa dem nañ ba noppi, ñi nga xam ne ñoom fii ñuy wax ak yow ñu ngi ci terrain bi, ñooñu am na lu ñu aajowoo. Ñi nga xam ne dem nañ, nga xam ne fii lañ jóge di ay taalibe, wala sax buñ jut ay taalibe waaye ay jullit lañ, waaye ay sénégalais lañ, waaye borom mi bokk lañ, jóge nañ fii ña nga fa. Ñooñu duñ doyloo rek ni ña nga fa, ñoom am na lu ñu aajowoo te mooy lu ñu wooye riaya. Am na ñu war a jóge fii dem fekki leen foofu di leen sàmm, di leen sàmm ci luy tax seen diine ji ñu jëlee woon fii dem ak yéene ji taxoon ñu jóg ba dem dara du ci manqué. Fekk leen foofee sàmm leen ci loolu, di leen sàmm. Waaye tamit dañoo fekk foofu ay culture yoo xam ne ñuy wuutale ak ñoom yi ñu yor ñoom, ñu bañ caa roy ba di ca jële lenn di ko andi fii. Kon way jóg yi di dem bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dem ak dikk, li war a doon seen rôle mooy dem sàmmi ñooñee fa nekk ba noppi, ba liñ fi jële woon te mooy seen diine du sànku, waaye duñ fa royee dara di ko indi ci réew mi. Ñi nga xam ne nag ñooy way dem yi di fa fekk ñooñu it da ngay jukki tamit maanaam ay tomb jox leen ko, muy tomb yoo xam ne nii su amee seenub jóg di dem dana tax liñ war a def ñu def ko dëgg-dëgg, liñ war a def ñu def ko dëgg-dëgg bu amee. Waaye bu amut nag liñ war a def moom mënuñu ko def. Tomb yi dañ ci jukki yu yam moom it rek mënta ñàkk daal ñu tudd ci jàng moom xam bu wér a wér a wér. Ñi nga xam ne dañoo jóg ci mooy xaadatu diin, sëriñ si di tukki, te tukki bi yaakaar naa ni sàkku jàllal rek taxut, sàmmi nit ñi ak wattu ji leen war naa tax. Loolu buñ koy def duñ ko def ci réer mukk. Lañ ca war a jiital mooy ak xam, ba ca topp war nañ caa teg lu ñuy wooye sulukul xasan, mooy li ñu ko wooye daal mooy xusnul xuluq, mooy jikko ju rafet tamit war nañ ko yóbbaale. Ba ca topp tamit benn bu ci nekk it danañ ko leeral. Ba ca topp mooy kiy dem te mooy sëriñ bi nga xam ne day dem di sàmm ji nit ki mu fekk ci àll bi, mu am xibra, maanaam li ñuy woowee expérience ci réew moomu nit ki dem. Expérience bi it ñaar la, day expérience ci biir réew ma ak expérience fi nit ñi toll ba mën a def ci ñoom liñ bëgg a def ci ñoom. Kon nit ki dem ñett yooyu war na ko yóbbaale ngir mu mën a def liggéeyam dëgg-dëgg. Day nag tam boo xam ne daanaka dama ciy wëndeelu rek, waaye xam naa ne daal xew na nit ñi ñu ngi koy def, xew na nit ñi ñu ngi koy def, te li ëpp ci nit ñi koy def it ay nit lañ yoo xam ne nii ay sëriñ lañ leen di wooye.
Ñu doon ay royteef, seen baay nekkoon wala seeni maam ñoo xam ñu jàmbaare woon lañ ci diine, ñu liggéeyaloon Yàlla lañ woon, ñu nangu woon a wéetal Yàlla. Seeni sët ak seeni doom ñoo taxawee taxawaay boobu tey ji di ko def. Kon ngir ñu def ko nuñ ko war a defe ak buñ ko defewut nuñ ko war a defe, lu muy jur, loolu bokk na ci li sabab waxtaan wi tey. Yàgg na fi nag moom tukki di ko def nu mu la neexee, ndax am na ku ma nettali kuy wax ni Serigne Cheikh Gaynde Fatma mos naa tase ak menn mbokk ci àll bi muy tukki, mu dox ba tase ak moom. Serigne Cheikh nag la ko yóbbu woon, yaakaar naa du dëgg-dëgg laajaat jee, am na lu taxoon mu dem ci diggante Sénégal ak réew la woon. Mu fekk fa kenn ci mbokk yi, mu laaj ko ne ko xanaa kii du diw? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko diw looy wut fii? Mu ne ko ah xanaa laaj si àddiya la ko wax. Mu ne ko waaye wax ma leneen, looy wut fii laa bëgg nga wax ma ko. Mu baamuwaat baat bi ne ko xanaa damay laaj si àddiya. Mu ne ko diw? Mu ne ah. Mu ne ko ñaar moo am: li nekk ci loxoy taalibe yi ak li nekk ci loxoy maam yi, ñaar yi rek ñoo am. Ndax am na lu ne ci diggante bi, ñaari loxo yooyu am na lu ne ci diggante bi, waaye loolu mu ne su ko tudd. Waaye li nekk ci loxoy taalibe yi nag, boo ko bëggee am moom da ngay def ni ñu def rek, mooy nga futtiku gàddaay dem liggéey. Li nekk ci loxoy maam yi nag moom da ngay def ni ñu defoon moom it, mooy sàkk ab dëkk bu sori dem fa nangu faa toog, boo amee sa laax lekk, boo amee sa leneen lekk, ba àgg fi ñu àggoon la leen doon dikkal dikkal la. Bu ko defee nga gis ni ginnaaw li nekk ci loxoy taalibe yi it yombewut noonu, ndax magum jëmm nag mu dem liggéey ba am alalam def ci yim war a def yépp ba noppi ba mu des lu tuuti mu teg ko di xaar mu kàllaf mum dëppal ci waxtaan mu jox ko la des. Loolu nit ki mënu cee amee lu ko jariñ, te loolu moo xew léegi. Te bokk na ci li nga xam ne moom laay wax mooy bu dee lool rek la, mooy li taalibe yi dese nga xam ne def nañ seen farata ba noppi moo tax ñuy jóg. Wax dëgg Yàlla jërëtul paase sa yére yor sab saak wër di laaj adresse di dem, loolu moom jëratu ko. Tukki ci jamono jii ni nga xam ni noonu lañ koy defee, am na ñu ci dugg mu am yum xew yu xew yu ci xew yoo xam ne nii ku ko dundut wala nga def ko buñ la ko laajee sax doo ci nangoo wax. Waaye man def naa nit koo xam ne nii ginnaaw liggéeyal Yàlla rek la, te xam naa ni am na luy defar moom tukki bii tey, waaye xam naa ni dëgg-dëgg li muy defar li muy bari bari li muy yàq moo ko ëpp. Dinaa wax yi nga xam ni moo baax, waaye dinaa wax yi nga xam ni yuñ war a moytu la. Sabab na yu bari yu bare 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 bari. Sabab na moom tukki bi ñu xeeb ab sëriñ, sabab na ko muy lu ma teg bët, xeeb ko ci ay anam, xeeb ko ci jikkoom, sabab na ñu xeeb ko tamit ci xam-xamam, sabab na ñu xam sëriñ bi dëgg-dëgg. Bu njëkk taalibe bi da daan wër di gàddaay di dem ay dëkk ak i dëkk, buy dem du ñu may wàcc sax ba jekk ngir di jéem a seeti sëriñ bi, di ko yóbbul àddiya, di jéem a xeeñtu sëriñ bi di ko ngir mu delloo ko ci Yàlla. Waaye léegi loolu amatul. Buñ gisee li waral ma ne la xeeb nañ sëriñ si mooy Amérique yàggut, année bi ñu amee kër Sëriñ Tuubaa yàggut moom Amérique. Li sabab ñu am ko rek nga xam ni loolu lu rëy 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 la, lu doy waar, mooy avant ñuy am kër Sëriñ Tuubaa moom Amérique amoon nañ fu ñoo xam ne nii fa la ñuy jullee ak di fa dajee bu ñu amee kilifa gu ñu war a siyaare ñu di ko fa yóbbu, mu nekkoon fu ñuy wax Brooklyn. Jamono yooyu nga xam ne amaguñ ko, nga xam dañ daan daje ci benn salle di ko luyee rek ci Brooklyn. Fi ñu tënkoon seen mbir mépp mooy bu korite jotee wala tabaski daal, koo xam ne nii teew na fi te gën a jege Sëriñ Touba te mag fii te jóge Touba moom bu taseeg bis yooyu moom lañ koy jox. Benn année Sëriñ Maamunum Sëriñ Fàllu ñëw fa, ba mu fa ñëwee woorandoog ñoom ba koor gi des lu mat 4 fan, ba ñëpp jàpp ni moom moo ko war a def ndax moo fi nekk te moo fi mag te moo fi gën a jege Sëriñ Touba te moo fi rot si, ñëpp jàpp loolu. Waaye bi ñu nee suba la koor yi am keneen ku ñëw, kooku nag du ma tudd turam waaye moo magoon Sëriñ Maamun.
Ñu daal di toxal yëf yi ni kon du Sëñ Maamun, diw lay doon. Biñ xëyee weer yu feeñ, ñëpp xam ni tey mooy korite, ñu daje ci jataay bi nga xam ni fi lañ war a tase pour di julli. Xam nga Amérique ñëpp fa nekk, murid yaa nga fa, xaadir yaa nga fa, laayeen yaa nga fa. Waxuma la confrérie yi sénégalais yi, waaye la fa ne ci ay naar yoo xam ne jullit lañ bari lool. Ñu wax sëñ bi mu dox ci kanam, mu geesu daal di wax diw ne ko li xaamal lu toll ni julli korite. Sëñ diw moomu daal ni cell, mu geesuwaat waxaat keneen ne ko li xaamal. Diw moomu daal ni cell ba ci yàgg, xam naa Baay Faal la, mu daal di li xaam, sëñ bi daal di julli. Loolee jàpp 3 fan yoo xam ne ni moom la ñuy waxtaane ci dëkk ba, muy lu doy waar. Bu dee taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk te jàng te bëgg lu baax, loolu metti na leen lool. Waaye nag am na ci ñi nga xam ne tamit ñoo ñi ma dëgg, ñu gis ni ñoom ñoo tegut seen mbir fi ñu ko war a teg. Te mooy waruñoo àttewoo ci loo xam ne ni Yàlla da caa wax, waruñoo àttewoo ci ki fi mag rek, ki fi mag waruñoo àttewoo ci loolu. Ñu ni kon li ñu war a njëkk a def mooy nañ jënd kër goo xam dañ koy tudde kër Serigne Touba. Buñ ko jëndee moomal ko suñu bopp ba noppi dem ba Touba ñu laaj Serigne Mourtada imam. Loolee moo sabab loolu. Nga xam ni yi mu sabab moom tukki yu doy waar la, te kooka ba léegi si mu ngi dem. Nga dem ba ci biir nga gis ni li ko waral moom tukki bi ci jiitu rek mooy ñàkk ay occupation bii ñuy def nii. Bi jiitu ci li ko sabab mooy amuñ luñ def, wala boog nanguwuñoo def dara sax laa koy tudde, nanguwuñoo def dara. Waaye bu njëkkoon sëriñ bi lam daan ittewoo ci ay maraaxil, marxala benn bu mu ci am jot du am. Bu dee koo xam dafa toll ci 6 at, ñu yóbbu ko te daara ja mu jàngee xam-xam. Bu jàngee lim jàng war a jàng ba noppi, mu dem jàngi, mu jàngi Alxuraan, jàngi xam-xam ba noppi, wëlbatiku fas yéene koo jàngale tuuti li muy jàpp ci ay at di ko bind ci ay kaamil. Loolu bala muy féex tuuti rek takk soxna mu war koo mën a def, ñu takkal ko soxna, war koo yóbbu ci ay tool mu yor ko. Loolu moo amatut. Ñàkk occupation yi sabab na wëndeelu gi. Wëndeelu googu nag ginnaaw mi ngi am, buñ koy def dañ ko war a teg ci xam rek sëñ bi. Buñ ko tegut ci xam, daanaka li ma waxoon sëñ bi léegi rek, seen nga jur gu amut borom, jur gi ngay romb ci mbooloo mi, ci mbedd mi, amuñ borom, xam dañuy bari lool na ci àll bi di wëreelu, nga xam ne amuñ benn njariñ, jaar sàkk rek lay jariñ. Moom tukki bi léegi bi daanaka ñooyam boo ko dee xool, ndax teguñ ko ci xel, teguñ ko ci xam-xam. Maa ngi wëndeelu fi mu ne, waaye li nga xam ne moom laa jukki ci ay sabab yu tax nit ñi di ko def yu bare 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 la. Yenn yi mi ngi aju ci ñun, yenn yi aju ci kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo yore suñu baat, yenn yi tamit aju ci ñi nga xam ne ñoom lañ fay fekk. Muy yu bari nag yoo xam ne ni waral na ko. Bi ma njëkkoon a tudd léegi mooy ñàkk loo def, ñàkk loo def, ñàkk jëm fenn, gisoo lu dul alal àdduna ba tax nga dem. Loolu bokk na ci li sabab dem gi. Bi ci des nag nga xam ne moom a gën a metti, nga xam ne moo ko sabab, mooy ñun ñëpp nag, lépp lu may wax sama bopp laa ci jiital, mooy dañoo confirmer baat bi Sëriñ Tuubaa waxoon, nga xam ne bu doon ab lettre daal signé nañ ko, tamponné ko, mooy dëddu xam-xam bi Sëriñ Tuubaa waxoon ni ñun dañ ko dëddu xam-xam, nga xam ne jàmbatoon na ko, te mooy saddul muridina ani ta'allumi jooju yi waral na wëndeelu bi. Ñi ëpp ci ñi génn ci sama maas gi xamuñu lenn. Li ci firnde mooy yi xew ci àll bi mënisu ko misaal. Dem naa ci dëkk yi, kenn la ci njabootu, bu dee ñenn ñi ñoo war a moom Touba bokk, am na ñun ñi ñoo war a moom Touba, am na ñun ñi mëruñu ko moom, donte man gëwuma yooyu sax, waaye am na ñun ñi daal ñoo ko war a moom, kooku ci la bokk. Moom wax dëgg Yàlla dañ ko doon jiite, dañ ko doon jiite timis. Non seulement timis sax kenn du ko wàññi, waaye moom ginnaaw baayam dañ gis na ni baayam daana wàññi rek ba noppi dañ koy jiite, waaye moom sëlmal na. Nga xam ne maanaam ñun ñu ngi julli, moom sëlmal na ba wëlbatikuwaat jubluwaat faneen di def yi muy def. Ba ma noppee, ginnaaw xam naa ko te sama nit la, ma bind ko as not day ko sëñ bi as not jox ko ko, waaye mu tàng ci tàngaay yoo xam ne mënuma la ko wax. Yooyu nit ñi ñu ngi koy jànkonte. Bu fekkente ni tukki gi mënta ñàkk, gis naa ni sorel gi am na solo.
Sorel gi nag bala muy am solo dafa waroon doon lu ñuy tànn naan diw moo ko war a def wala diw moo ko war a def, waaye ginnaaw tànn gi dana jafe te kenn mënu ko tamit. Nit ki dem moom mën naa tànn boppam, nit ki dem mën naa tànn boppam, mën naa tànn boppam ci muy xam bu baax a baax, ba noppi tànnaay boppam ci natt ay jikkoom muy jikko yu rafet, ba noppi xam ni lii muy defi day responsabilité la, te mooy fekk aw nit ngir war leen a sàmm, war leen a fàttali seen bopp, war leen a fàttali leen tax a jóg. Loolu nekkul lu yomb. Bu loolu amee kon dem gi dana wàññi ko. Nañ gis ni tamit tukki bi waral na mboolem lépp ci sëriñ si gëmatuñu lu dul ay luxe, te luxe yooyu ñu gëm taalibe bi xam na ko. Taalibe bi xam na ni moom moo amal sëriñ bi njariñ, waaye sëriñ bi amalu ko njariñ. Ñàkk gu la sa sëriñ ñàkkal njariñ yow xam nga ko, amal goo ko amal njariñ yow xam nga ko. Ni nga koy xamee mooy moom day ñëw ci yow, day ñëw ci yow wan la ne ni moom ab sët la ci Sëriñ Tuubaa, ngay liggéey bàyyi sa yitte yëkkati dara jox ko ko, te la nga koy jox doo gis mukk mu liggéeyal ci Yàlla, ay luxe rek la ci wut, di ci xeeñtu tamit yeneen luxe yoo xam ne moom mënu ko am, du ko am ba mukk, xanaa da koy bëgg rek waaye du ko mën a am. Te buñ ko seetloo xam ko, gone yi di tukki yépp koo ci gis mi ngi ak ay appareil yoo xam ne nii dara du ko ci ump nag. Ataay ab appareil bu mën di génn lu mu sophistiqué sophistiqué mën na koo xam te mën na koo am, ak nu mën a def ba di ko am dana ko am, nu mën a def ba xam ko dana ko xam. Te ñooñu koy yor di ko xam di ko am, boo leen tegaloon ana ci taabal ji dañ koy wër rek dem, waaye ana moom amuñ ci xalaat. Nga xam ni kon ittewoo ay luxe ak ittewoo àdduna moo leen gën a ñor, waaye xam-xam ñoru leen. Ñàkk gu leen ñàkk xam-xam ñor nag moo waral pandang pandang ji ak dem gi ak dikk. Waral na tamit beneen jikko boo xam ne ñun ñuy tukki ñu ngi koy yor, mooy xëccu ci gën a jege jegeñ jegeñ ñu Serigne Touba. Am na ci àll bi ku lay won ni maa la gën a jege sëñ bi, am na ci àll bi koo xam ni day taxaw temm ci ni moo la gën a jege Serigne Touba. Nangu naa ko sax man, waaye doon na jaadu nga xëccu ci gën maa sàmm, wala nga gën maa mën a topp Yàlla, wala nga gën maa mën a jaamu Yàlla daal, nekk ko ragal Yàlla, koo xam ne say jikko duñ ko mën a xebat. Waaye yow daal xëccu ngay xëccu ci gën maa jege Serigne Touba mooy boo ma gën a jege Serigne Touba daal li nekk ci loxoy taalibe yaa ma ci gën a yaay. Xëccu gi ci jege gën a jege Serigne Touba loolu rek lay jariñ foofu, waaye tekkuwu fa leneen. Mooy daal ki gën a jege Serigne Touba xaj na moo war a am 10, kii gën te jege Serigne Touba moo war a am benn. Loolu sabab na ko, te doon na jaadu ki nga xam ni moo gën a jege Serigne Touba mu yaatal la ci sax. Man loolu laa xam, ki nga xam ne moom nee na la moo la gën a jege Serigne Touba na la ci yaatal, ndax nit ki lu moom jërëtu siis, yow yaa ko moom koy jërëtu ak siis. Bokk na ci yi nga xam ni tukki bi sabab na ko, dem naa dema dem ba dellusiwaat ci suñ kaw. Tukki bi dem na ba dellusiwaat ci suñ kaw ba nga xam ni ñi ko defut sax amatuñ ci pexe. Mooy léegi lépp moo jaxasoo ba ci nattukaay yi nga xam ne moom la ñuy natte nit ki. Bu njëkk ab sëriñ liñ ko daan natte mooy kafaa, li ñuy wooye maanaam mat na, jàng na, maandu na, am na xam-xam, ñu ni kii ab sëriñ la, war nañ ko tànn mu doon ab sëriñ. Bu dee ci askan wi liñ daan tànn nit bu njëkk mooy ak mag kii daal moo fi mag, mooy xalifa bi wala moo fi mag. Waaye léegi fi mu ne tukki bi ak bëgg ay luxe, bëgg àdduna gi tax na léegi tànnatuñ yooyu. Léegi daal li ñuy tànn nit ki ci sama gis-gis man laa wax de mooy àdduna, kii daal moo la ëppale àdduna, kon moo la war a yilif. Loolu man gis naa ko, te loolu dana dem ba jur nag mu kàllafum jëmm, ay magam yilif ko, ay rakkam yilif ko, ndax bu ne ci am rek lañ ko sabab. Gis nga fi mag yi jëmm yoo xam ne seeni mag leen yilif, waaye seen rakk leen yilif. Nga xam ne kon nattukaay bi ñuy natte nit ki sax léegi wëlbatikuwaat na, jattaat ñu xamatuñ ko. Bokk na ci li nga xam ni tukki bi sabab na ko ci ay ci tamit mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna kenn ku ne xam na ni bu ñu xoolee gàkk yi gën a doy waar ci àdduna bi, ya ca gën a suufe te gën caa tilim, gën caa ñàkk solo, bëgg àdduna moo koy sabab. Boo xoolee am na téere yu koy wax, waaw, xubbu riasa, te tukki da koy waral. Bu dee tukki bii ñuy def day waral loolu, ndax Boo ko xasee ba def rek, yow da ngay jàpp ni egg nga fi nit ñi egg. Mooy yow jàng nga aslëf ci Alxuraan, mën ngaa julli comme ni nit ñi jullee, dem nga fi nit ñi dem, léegi yaa ngi nit ñi yéen yam. Léegi yaa ngi koy doxee ba tax léegi daal yaa ngi nit ñi yéen yam daal, yow dem nga fi nit ñi dem, def nga li nit ñi def. Loolu léegi ab dayo la te bëgg àdduna gi rek moo ko waral. Am na leneen loo xam ne tamit tukki bi sabab na ko. Waxuma tukki taalibe yi nag, man li ma sañ a wax laay wax, nga xam ne man maa ko moom, muy sëriñ bi, kenn man kenn boolewuma ci Sëriñ Tuubaa, maa Yàlla ma ci boole. Tukki bii ñuy def ñun la moo tax mooy yàqante suñ biir dañ koy def. Yàqante, toog ak nit ki yàq sa moroom, wax ci moom lu la leerut, wala sax bu la leeree it lu ñaaw la. Loolu am na, ñun ñu ngi koy def ci àll bi di ko defante, te loolu lépp bëgg li nekk ci loxoy taalibe yi rek moo ko waral. Ak wane lu nekkut tamit, won taalibe bi ne ko man daanaka ca Yàlla laa xëyee démb doog agsi ci yéen, te loolu amut. Loolu amut, yaa ngi koy def. Loolu lépp ñun ñu ngi koy def. Ñu ngi koy def. Ak it bëgg àdduna googu dem na ba sabab léegi bëgg ko la teg fenn, nga xam ne yow daal waxtu wu nekk dañ lay teg fenn. Te boo ko seetloo tamit wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñi ëpp ñi gën a bëgg ku leen teg fenn, ñoom nangu ñoo teg kenn fenn. Te la jaadoon mooy yow su fekkente ni da ngaa bëgg ku la teg fenn, yow nga tege fenn nit ñi. Nga xam ne da nga mën a joxe misaal ni xoola diw day teguma fenn, te man day teg naa diw fenn ak fenn, waaye yow tegoo kenn fenn, waaye yow bëgg nga ku la teg fenn. Loolu lépp bokk na ci li nga xam ni ay gàkk la yu nekk ci tukki yi nga xam ne ñun ñu ngi koy def. Mu sabab nag yoo xam ne nii moom li tubaab di wax tache indéniable, mooy tache boo xam ne mënut a dañ. Mooy léegi jëmmi takk soxna sax léegi xamatul ñu koy defee. Takk soxna léegi ñu ngi koy aj ci ku dem dikk. Ku dem dikk gis nga ko fi, gis nga ko xam dafa dem dikk waaye xamuñ nu mu dikkee sax, waaye dikk ne daal, waaye may nañ ko kook am na ñu ko bëggoon xañ na, donte nit bëgg ko woon sax, waaye am na xañ na ñu bëggoon moom, waaye diw dikk ne daal may nañ ko ko te xamuñ sax nu diw dikke. Diw mën naa dikkee dikke ni bu bari, diw mën naa dikke sax koo xam dañ ko dëpp mu nëbbu ko ñu may ko ko, loolu am na. Mu dema dem ba leer ni kii kat dikkewut sagoom, ñu tas ko. Diw dikk na waaye diw dikk na may nañ ko ngir yaakaar ni am na lu bari lu mu yor, waaye mu dem ba leer ni yorut, ñu tas ko, loolu am na. Waral na tamit takkin woo xam ne nii bu amee te yàggit xikmatu masru'iyati zawaaj dëgg-dëgg amut, te mooy dal xel, dal xel as-sakan ar-ruhi moo tax ñu farataal takk jabar, dal xel. Boo ko seetee 40% ñoo dal xel ci ñuy tukki ci seen soxna. Ñi des ñëpp bu ñu woote woon seen kër tey laaj ana Marème, ñu ne ko daa génn te joxe wu ca ndigal, bu tëddee du nelaw. Loolu sabab na ko, sabab na tamit ak ñàkk a xam ñi nga yilif tukki bi, loolu sabab na ko. Su ne amul kenn koo xam ne ni ci li ëpp bokk ci ñuy tukki ñoo xam maanaam ko la ni xam naa sama njaboot dëgg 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 wala sama soxna si jikkoom dëgg dëgg dëgg, bariwul ñi koy def. Li leen ñor daal mooy dem goo xam ne nii ñi ngi koy dem rek ak di am lu ñu leen jox. Te doon na jaadu nit ki mu xam njabootam, mën leen a fekk ci seen jikko, bu dee ju baax la mu soññ leen ca, bu dee ab safaan la mu corriger leen ca, di xam seen xel fu mu toll, di leen wattu. Loolu borom kër bu ne sàmm jot nañ ko ci moom. Tukki bi tamit sabab na ay pexe. Léegi tukki bi defatuñ ko ci xam-xam, tegatuñ ko ci ab juddu, tegatuñ ko ci diw mooma jur, tegatuñ ko ci bari naa fa mbooloo. Léegi dañoo samp ay pexe, pexe yoo xam ne nii booy waaj a dem nga koy, ay tur la daal, lu mel ne ay tur yoo xam ne léegi booy waaj a dem da nga koy tudd. Yow daal booy waaj a dem ala kulli xaalin da nga doon am jabarkat, da nga doon kuy jabar. Boo nee ci réew mi nag doo jabar, waaye booy dem moom ala kulli xaalin maa ngi dem waaye moom laay doon. Nga xam ne da nga koy waajal fii, wut say këyit, wut say yëf, wut sa bagaan def ko ci. Boo demee doon fa koo xam ni maara day misi luñ la laaj nga ni mën naa ko. Loolu ci ay pexe la. Am na tamit yeneen pexe yu bokkut ak yooyu. Pexe yooyu moo gën a jan, mooy ñoo xam ne dañoo jàng, waaye jàng it des na ko def, def la ca des mooy jàng ba noppi di atte ci li la neex. Am na fa Nit ñoo xam ne dañuy fekk moodu moodu yi fi leen neex rek di leen fi àtte, ñu leen di jox li ñu am. Loolu am na fa, loolu it ay pexe la. Loolu gis naa ko foofu, am na fa. Yooyu ci ay pexe la bokk, pexe yoo xam nit ñi ñu ngi ko fay def, muy ay pexe. Dem na ba sabab tamit taalibe bi dana taxaw carrément wan la ni yow yaa gën diw te yéen a bokk ndaay ak baay nga nangu. Ñu ngi leen koy wax ne la yow de yaa gën diw nga nangu. Te loolu ab taalibe waru ko woon a mën a wax ab sëriñ, xalaat ko képp waru ko, waaye dana la koy wax léegi yow de yaa gën diw wala yow de bokkook diw nga nangu. Te li tax nga di ko nangu mooy lim yor. Loolu am na ci, ndax danaa ci joxe misaal Sëriñ Aliou Mbàkke moom Sëriñ Fàllu, jamono bi mu nekkee Amérique dafa nekkoon ak ñoom di liggéey di jàng, dafa taxawee taxawaay yu mat sëkk. Benn bis ñu def loo ko fa benn waxtaan. Bi mu ko defee ba noppi ñoom ñëpp ñu taxaw temm ci ne ko daal yow sëñ bi wax dëgg Yàlla bokkoo gaañi, yow daal bokkoo sëriñ si fiy ñëw, settee ko ci teg ne bu dee xam-xam yaa leen ko ëpp, te it yaa ngi ñëw di liggéey comme ni ñuy liggéeyee, te it gisuñu la ci lenn lu ñuy tere. Yow nag kon mën nañu wax ni daal yow bokkoo ci sëriñ si fi ñëw. Waaye sëñ Aliou comme jàng na te xam na muudi yi fi nekk, mu ne leen ah kon xanaa damaa bokk ci ñoom, kon ginnaaw ñoom ñëpp man kese maa ci bokkut ak ñoom, kon xañ na damaa bokkut ci ñoom. Léegi daal lenn moom mën naa ko, li ngeen yor te wan ma koo defal bàyyee naa leen ko ndax maa ngi koy am. Man li ma leen war a defal moom nangu naa ko, loolu amatut. Xam nga yow nga nangul ko li nga ko war a defal ba noppi li mu la war a defal nga bàyyee ko, lu néew la ci àll bi. Bokk na ci lim sabab moom tukki bi mooy jikko joo xam ne nii ju doy waar la, ju ñàkk solo joo xam ne nii ñun ñu ngi koy dund ci àll bi, muy jikko yi li ngay def ci lu baax ak su néew sax wallaahi lancim da nga koy def, waaye li nekk ci loxoy taalibe yi moo tax nga di ko def. Loolu am na, ndax man dama koy wax dongo yi, dama leen di wax ne leen bu leen toroxal kenn, bu leen toroxal kenn, ndax Sëriñ Tuubaa diglewut ngeen toroxal kenn. Waaye ku mel ni man bu fi ñëwee jëf lu dul noona wala mu wax ko, bu lekk jotee na ngeen ko jox, bu naan jotee na ngeen ko jox mu naan, bu tëdd jotee na ngeen ko dox, waaye buy dem na ngeen tàllal seen loxo ne ko sëñ bi ñaanal ñu yam foofu. Bu ngeen ko defee mu tàmbali ba ni mu wëree ba noppi gis ni amul paas, dana xalaat lu ko xañ. Boo léegee buy ñëw donte defu ko ngir Yàlla sax dana jéem a jub. Te am na ñoo xam ne julli gi ñuy julli ci kanamu dongo yi ak jóg gi ñuy jóg fajar ci kanamu dongo yi ak sàmmonte gi ñuy jéem a sàmmonte ci kanamu dongo yi, li nekk ci loxoy dongo yi moo tax, waaye defuñ ko ngir Yàlla. Loolu donc dinaa leen wax it ne leen bu leen yemale ñëpp nag, bu leen yemale ñëpp. Sëriñ waaw mënee suta yemale ñëpp ndax ñëpp yemuñ. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi tukki, ñi ngi koy def ni ko Yàlla bëggee, ñi ngi ko teg ci xam-xam, di soññ nit ñi ci xam-xam, ñi ngi ko teg it waxtu wu nekk duñ leen gis mukk ci luñ leen war a gis, ñu ngi yor jikko ju rafet, ñi ngi xam tamit doomu aadama yi lii ñuy def seen njariñ la wala du seen njariñ, la ca dut seen njariñ ñu di leen ko tere, la cay seen njariñ ñu di leen ko won. Buñ leen laajee lu ñu xam rek la ñuy tontu wala lay dëgg bokk la ñuy tontu. Donte am na ñoo xam sëriñ soo xam ne bu ñu leen laajoon tey woor ba ngoon jot nga dem ci géej di jaay dana ah amul solo. Am na ñuy àtte lool. Am na sëriñ soo xam ne lu taalibe yi bëgg rek la ñuy àtte foofu. Waaw, xam nga ni woor ba ngoon di dem ci géej di jaay moom mayewuñ te am na ñoo xam dañ koy daganal foofu, bu dul benn bu dul ñaar. Te yow boo ñëwee ñu laaj la ko daganaloo ko, ñu ni diw sàngam daganaloon na ko, waaye diw ma ko daganal lañ ko dajaleel yow duñ la ko dajaleel, diw ma daganal. Waaw, kenn ku ci nekk daal li nga xam ni moom lay wax ña fa nekk nag nga xam ni mooy dongo yi, mooy ñu bañ a yamale sëriñ si. Nit nga xam ne Yàllaa ko tax a jóg ak def lu baax ak jariñ lu ak jariñ taalibe yi, boo ko xoolee xam ko, boo ko gisee xam ko, bu ñëwee nga def te Sëriñ Tuubaa tax. Ki nga xam ne nag dafay tuddoo Sëriñ Tuubaa te xañ na la muy def ci bakkanam rek la ko teg, ah bu ko toroxal, bu ko jànni, bu ko def loo ko war a def, waaye sa alal yaa ko moom, bu la neexee nga téye ko. Bu ko defee moom bu ñibbisee dana bokk ci nga xam ne danañ jéem a jub te li nekk ci loxoy dongo yi tax. Te loolu sax am na njariñ, loolu am na njariñ. Am na tamit beneen gis-gis boo xam ne nii doon naa ci bëgg a dugg, waaye day gudd moom loolu, ndax lu ma dund la mooy tukki doon na baax bu ñu ko defoon ni ñu ko war a defee dëgg-dëgg, mooy ñi koy def ñu di leen tànn, ñu di ko def ni ñu ko war a defee. Ndax ñun boo xoolee yoon wi mu mujj a def rek Mauritanie, Am na benn naar boo xam ne proposé na mooy yoon yi ñu def bu Màggal Tuubaa di jub si. Am na ci benn naar boo xam ne wax na lu am solo, xawma nit ñi dégg nañ ko la déet, waaye wax na ni yéen mbooloom murit mbooloo mu bari ngeen. Ñu ne ko waaw, mu ni bari moom def ngeen ko. Ñu ne ko waaw, mu ni te it gëm ngeen li ngeen doon, gëm ngeen seen sëriñ. Ñu ne ko waaw, mu ni te it am ngeen xaalis. Ñu ne ko waaw, mu ni kon yéen wax waratu leen, réaliser ngeen war a def. Bi mu ko wax nag arab la ko doon wax, xaw ma nit ñi dégg nañ ko mu déet, waaye wane nañ ni daal yoonu murit moom réaliser kese moo leen dese. Te tukki yi bu demoon, bu doxoon ni mu war a doxee, li ñu wooyee taxriirul muridiyya mën na cee génne. Nga xam ni bu njëkk dañ daan jàpp ne murid bi rek mooy ki nga xam dañ koy jur rek tudde ko am suñ diw, mu am 10 at ñu joxe ko ci daara ji, mu ne fay bayaka yett ka def yëf ba màggat ñu wàcce ko naan dañ koo wàcc. Xam nga daan nañ ko wax, waaye mënoon nañ ko jàppe muy loo xam nit ki dana mën a jàng, dana doon am murid, waaye dana mën a libre ci génn tamit liggéey yi teg ko ci aw yoon ñibbi si jariñ am réewam. Waral na nag ay tuuma yu doy waar yu ñuy tuumaal yoonu murid moom tukki bi. Seetaan naa ci benn film boo xam ne ni ca Paris, film bi ñu bari dañ koy dégg sax ñu leen koy wax, waxewuñu leen ko ni mu demee dëgg, mais film bi lu doy waar la. Donte sax ñu koy wax dañuy saboter yoonu murid ak di saboter diine, mais réellement boo xoolee au fond nuru na ko. Te mooy luxe yi ñu doon wax, benn kilifa bu ñu génne mu nekk ci doy waar, ñu génne ci oto yi muy war ak chambre à coucher yi mu dëkk ak hôtel yi ñu koy dalal ak yu mel noonu, di wane tamit ñi koy def ñoom, ñi koy def ni ñàkkee xaalis, ñi nga xam ne ñoo ko mettre ci condition yooyu, ñoom li ñuy sol ni mu bone, def tànki neen def yëf, ak moom bi ñu ko wanee fi mu nekk, ñu wane léegi-léegi daal lii kon xañ na benn genre xel la bu ko kii ëppalee kii, wala bopp ak not la gum ko not, wala yu mel noonu. May laaj nag benn laaj boo xam ne ndax lii ñu may def loo xam ne nii xawma fu ma ko jaar rek la, te mënuma ko gàntu ndax day lu dijj lu ma yàgg a bëgg te daanaka waajaluma ko. Am na nag ay gëstu yu bari yu ma ciy def yoo xam ne yenn yi mu ngi jógee Maroc, maa ngi ciy def gëstu yu bari yoo xam ne xam naa bu dul ren it dana doon déw ndax lu ma ñor la. Laaj bi mooy man wér na ma ni Sëriñ Tuubaa moo fi nekk, Sëriñ Tuubaa moo fi nekk, mooy Xaadimu Rasul. Sëriñ Tuubaa mooy muassisu tariqa al muridiyya. Sëriñ Tuubaa moo waral coow li, moo fi indil xëccoo bi, kenn ku ne ne maa ko gën a jege, kii naan kii jegewu ko. Boo xoolee kenn ku ci nekk yéen da ngeen naan yëpp li mu yoroon lépp jox na leen ko. Waa daaru loolu la ñuy xalaat, nga dem Daaru Salaam duñ nangu, nga dem faneen, waaye loolu du ma ci gudd. Waaye li may wax daal mooy Sëriñ Tuubaa dafa tënkoon mbiram ci jaamu Yàlla, teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ko may lu mu am. Ëpp fi woon doole, ëpp fi woon aw fit, gënu fi woon a xees, ëpp fi woonum xel ba tax mu am li mu am. Moom ci boppam moo taxawoon tem di ñaan Yàlla dëkkam bii di Touba ak dëkk yi toftaloo ci moom, ba Yàlla may ko ko. Kenn ku ne xam na ni tamit Touba bi ko Sëriñ Touba di ñaan, dëkk bi dafa am lu mu waxoon ni noonu la war a mel, dëkk buy royaat ci Touba it noonu nga war a mel. Laaj bi ñépp bokk nañ ci mooy est-ce que réellement Touba allati aradaha Cheikh moom mooy Touba gi, waaye est-ce que ñi ko dëkkee dëgg-dëgg mooy ñi Sëriñ Touba doon ñaan Yàlla ñu dëkk ko wala déet? Loolu mooy li nga xam ne moom laa leen di laaj. Wax ji nag fii laa ko yemale, di ñaan ci Yàlla ci yéen ñii ma leen di tàllal loxo, kenn koo xam ne am nga ci xalaat ci yéen nga dogal ko, nga def ko. Di leen santit bu baax a baax, di leen gërëm. Lépp loo xam ne ni tamit lu dëng la ci wax ji wala muy xalaat boo xam ne nii nañ ko yemale foofu rek, ko defee gaa yi am ci li ñëw moo ëpp solo. Lu ma fas yéene di bokk la, lu ma fas yéene di bokk la, lu ma fas yéene di teewe la, lu ma fas yéene di fekk la, ndax man wér na ma ni lii moo am solo, lii rek moo am solo, te mooy taxawal jataay yu mel nii. Te lu ma ci yëg ak fu ma mën di nekk danaa ci teew. Ittewoo naa yii yëpp amul njariñ, ittewoo naa ko, ittewoo naa tukki, ittewoo naa bëgg àdduna, tappale yii gaa ñi def def naa ko, luy maye xaalis dugg naa ci. Fii may wax ak yow am na site boo xam ne nii su ma la ko wanoon nga dugg ci internet bi, doo nga da nga naan kii di wax lii du kii, te def naa ko. Waaye yooyu yëpp mayewut, Yàlla mooy maye te mi ngi may ki jub.
Kon Yàlla nañu may ak jub, Yàlla nañu Yàlla soppi, Yàlla nañu Yàlla jàppale. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatun minhu wa barakaatu.
Moom sëriñ bi yan âge, bu dee ci at, bu dee ci capacité itam, maanaam fan lay dem ba tukki nekk doon lu war ci moom?
Waaw, mbokk moom maanaam xam nga sëriñ moom bu fekkente ni ci dañ koy wax nii rek di ko firi dëgg-dëgg, buñ la ko doon firil, bu dee lim doon ci ñun bokkut ak lim doon ci kaneen faneen. Bu dee ci ku sant Mbàkke moom bu juddoo rek sëriñ la, waaw, ñu naan ko yaram doomi Cheikh yooyu. Kooku nag kañ la tukki war ci moom? Bu dee moom nga bëgg a xam, wala bu dee ab sëriñ dëgg-dëgg, li ñu woowee ab sëriñ. Bu dee ab sëriñ dëgg-dëgg mooy ku jàng bu wér ba am xam-xam te jub. Kañ la tukki di war ci moom mooy saa buñ ko sàkkoo ci moom tam man ko, mën na ko def. Saa buñ ko nee ñëw fi ngir defal ñu nangam, mën na ko def. Waaw, wala moom ci jëmmi boppam mu dem ba ni ba xam ni waxtoom may na ko mu dem fa ngir taxawal fa ay taxawaay dina, mën na koo def. Bu dee ñun ñii nag nga xam ni bi nga juddoo rek nga doon sëriñ moom, kañ nga ko war a def? Mooy nga def li nga war, li maanaam li nga xam ne mënta ñàkk nga def ko yow. Mooy nga jàngal Alxuraan ba mokkal ko, nga jàng xam-xam ba xam ba xàmmee, ba noppi teg sa mbir ci yoon. Bu boobaa boo amul benn occupation war nga caa mën a teg génn dem sa yoon, te boo demee bañ faa yàgg.
Sarti sëriñ jaja ba mooy tënkam ba, jàng ak julleek bay joxe ngir yoneen ba. Sëriñ bu def lii aw siraatul mustaqim, bu ko deful yaa nga ca ñal yenn xiin, nekk ca ñal yenn xiin na ko leen billaahi Yàlla ca ki da doon laaj ban gis-gis nga am sëriñ su ndaw si nga xam ne dañuy teel a bàyyi seen njàng di tukki rek. Mu ni loolu ndax doo yaakaar ni mën naa indi ay yàq-yàq ci société bi, ndax sëriñ bu ndaw bu war a toll ci jàng ak sàkku xam-xam nga daal di wut passeport commencé tukki, ndax loolu du am ay yàq-yàq yu mu indi société bi?
Waaw, kay waxuma la mën naa yàq, waaye yàq nag kay xanaa ngay wax, xanaa yàq gi kay lu koy saafara ngay wax, luy saafara yàq gi daal la ñuy wax, waaye yàq gi moom am na. Ndax ab sëriñ moom bu dee mooy ki war a jiite, ki war a jiite bu xamut moom lu muy ki xam ne maanaam amut jotu jàng, kooku mënta jiite di sëñ bi. Te yaa ngi jàng borom xam-xam bi wax naan iza kaana Rabbul bayti bi dof fi daari ba fasimatu ahlil bayti kulli mu raqsu. Borom kër gi moom bu dee tëgg rek ay métier, waa kër gi fecc rek la ñuy mën.
Kon defe naa dina dëppoog la Sëriñ Moussa Ka doon wax ba tey, jàng ak julleek jébbulu ak joxe alal mooy yoonu jannatul naim yow defal. Ki dafay laaj sëriñ si nga xamante ne dañuy dem ci réew arab yi, bu ñu ñëwee day mel ni réew arab yi tukki woon du leen di soppi lool ba tax li fi mag ñi bàyyi ko gisee beneen gis daal. Bu ñu tukkee ci réew arab yooyu ñoom dañuy soppi lool, wuuteeg seen gisin day wuuteeg lii fi mag ñi bàyyi. Looy wax ci xeeti sëriñ yooyu?
Maanaam dafa am loo xam ne tamit dañ ko boole ci yoon wi te bokk ci yoon, léegi la ci xew. Waaw, fi ne boo saqalee sa tikkim ñu ne doo murit, loolu xam nga du dara. Bu dee li nga yor it dalaa doyut yow dong ba nga di ca sàkk looy jox sab sëriñ it, dañ naan ki di jox àddiya du murit, tey ba tey am nga ci droit. Bu dee da ngaa sol mbubb moo xam ne mënoo toog ci suuf it nga toog ci kaw it am nga ci droit. Loolu bokkut ci yoon wi, loolu du dara. Bu dee nag dangaa ñëw ni Sëriñ Tuubaa lim indi ci xam-xam doyuma, jànguma ko, xawma ko, tasawuf Sëriñ Tuubaa nga takk fiir ko baaxut, loolu moom laneen la. Waaye nag boo fa jëlee xam-xam ñëw di julli, di woor, di def jëf ju baax, di jàngal xam di sol lu jot, wax dëgg Yàlla yii nga xam ne moom la ñuy wax ni ku ko fa jëlee daal baaxut, yooyu jëlee ko fa baax na. Dafa arrangé wut gaa yi, da leen arrangé wut. Mooy xam sa bopp, bañ ku la nax, li nga yor nga di ko denc ba gis ku la doy nga jox ko, yooyu da leen arrangé wut, waaye baax na, lu baax la. Nit ku nekk noonu nga war a def. Booy jox da ngay jox koo xam ne nii dala koy defal ci yoonu Yàlla, waaye jox koo xam ne nii li nga koy jox moom luxe rek la koy jënde, wala daanaka la koy man da du ma ko def.
Ki tam nee na dafay laaj lan ngay wax ci bayit bi Sëriñ Tuubaa bi wax ni waylun liman maala ila nasara wala waylun liman ila nasara maala li kay yanaala min aw xaal, noo koy jàngate ak sëriñu si léegi si ni mu laaj?
Waaw, mayl ila nasara maala moom loolu bokkut ak lii nag, bokkuñu dara.
Yow bu fekkante ni tubaab bi dong moo la tax a jóg, loolu mooy yow moom da ngaa jeng jëm ci nasaraan, waaye gaa yi dégguñ sax langue yi, langue yi ñu fay wax sax dégguñu. Gaa yi moom tubaab bi taxu leen a jóg, xaalis baa leen tax a jóg moom au fond. Loolu waayut. Waaw, ñu tubaab bi tax a jóg duñ ñibbi si mukk, mooy ña fa ne sànku ne ca mbedd yi amatuñ fuñ dëkk di dorogew di def yooyu, ñooñu ñoo ne tubaab bi tax a jóg. Waaye ñi nga xam ne bi bu set nga gis leen ñu naan kañ nga ñëw, ñu naan démb ak kañ ngay dem, ñooñu dégguñ langue yi sax, tubaab bi ñoru leen, ñooñu lañ fa ne la fa ne moo leen ñor, loolu xaalis bi moo leen ñor.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy sa xalaat ci sëriñ si nga xam ni dañuy tuubal ay tubaab wala yeneen, maanaam ay catholique wala yeneen, di leen santale yeneen sant, di leen santale yeneen sant.
Tuubal gi da baax na moom, fexe ba nit ki dugg ci diine, loolu rek moom luñ taamu la. Ndax boo xoolee takk soxna sax bu fekkonte ni bu ñuy takkante nii waaye duñ bari, duñ maanaam duñ yokku, ndax nag takk gi day mën a ñàkk. Kon bari gi rek lañ ci jublu bu fekk, waaye tuubal gi it du naa ko def tey mu yam tey. Yow muy tuubal nit ki da nga ko war a woon jikko bu tax mu bëgg a tuub, tuub ngir jikko bi, jikko booba it nga nekk ci wetam di ko def mu sax ca. Xam nga américain bi ñuy woowe yaakaar naa Dr York, yaakaar naa xam ngeen Dr York, kooku gis nga ko diine yu bare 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 la xam la jàng, dama dem ba indi benn diine boppam boo xam ne mi ngi ko tuddee Mase xuma nan, xam ne à vie lañ ko tëj New York. Am na benn soxna bu mu tuubaloon bu tudd Sadiqa, américain la. Ñu tase bis mu ne ko noo tudd, mu ne ma Sadiqa laa tudd. Mu ne ko ah alhamdulilah, yow de sama mbokk laa. Mu ne ma déedéet, man du ma jullit de. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma jullit laa woon waaye doonatuma ko léegi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma nit ki ma tuubaloon diw la tudd, jàng li ma doon wax ci diine islam ak lim jëfee bokkut, dafa trahir sama confiance, moo tax ma tubbi. Léegi yow mi nga xam ne yaay tuubal nit ki nag, boo ko tuubalee li nga ko won ba tax mu bëgg diine islam ba ne ci, da ko ci xiirtal te bañ koo génn yow. Amaa santale ko ay Jóob ak Njaay moom, loolu moom du dara, sant moom amul solo.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ni ndax daara yi Sëriñ Murtada Mbàkke radiyallahu taala anhu taxawal ci bitim réew, ndax teewlu woon nga maanaam man cee lim yenn rek wala nga mën ko lim ak ñenn ku mas a jaar ci daara yi bu génn ci.
Waaw, li ma ci mën a wax daal ci gàttal, bari na daara yi moom bari na, am na it ñu ci génne, loolu moom xam naa ko, bari na moom dama koy taxqiq, damay dëggal ni am na te bari na, am na it ñu ci génne te gis naa nit ñoo xam ne ñu nga fa, boo leen laajee ban téere la ñuy jàng, ñii dañ laan Shu'ara lay jàng, ñii ne la Maqaamatul Hariri lay jàng. Ca baawoon ba fa suñ ba loo nee suñ ba nu mu tuddati suñ kii suñ bii loo te ne ndaam suñ Abdourahmane, waaw kooka moom jamono ba mu fay ne loolu amoon na. Am na fa it gone yu fa jànge Alxuraan ba mokkal di ko naafile ci weeru koor wi ma gis am na fa, loolu moom na, waaye takk lim bi ñu fa génne ak ñaata la moom gorewuma ci.
Jërëjëf. Daf doon laaj lan mooy sa xalaat ci ñi nekk ci këri Serigne Touba yooyu, maanaam ak léeg-léeg xëccoo ak werante ak tanaasuwaay yi am ci seen biir léeg-léeg.
Xëccoo bi lépp ñàkk jikko rek la sëñ bi. Lan moo waral ñàkk jikko bi daal moom lañu war a laaj, ndax nit ki nga xam ni dafa war li ko war a andi mooy kuy xëccoo mu teg ko ci yoon, kon warate xëccoo. Waaye xeex sax am na fa xeex, ñaari sëriñ yuñ àtte ñuy xeex ci koo xam ni yow àtte koy xeex moo war a tax a jóg, waaye ñu ci sëñ bi de mi ngi xeex ñu di ko àtte, loolu am na fa. Loolu kon ñàkk jikko ji rek la waroon laaj. Ñàkk jikko ji nag li ko waral mooy ñàkk xam sa bopp ak ñàkk a jàng ak bëgg àdduna, loolu danga ko waral. Xamatuñ dëgg-dëgg fuñ jëm, nanguwuñoo jàng. Li ma gis daal man ñu di ko woowee diggante sëriñ bi ak taalibe bi léegi, li ma gis mooy boor ak baadoola laa gis, gisatuma sëriñ ak taalibe. Gis naa ni yëf yi ak moomeel lay nuru léegi, moomeel wàllu kilifteef ñu koy tuddee moomeel la, te man bu dee loolu la man nanguwuma, man bu dee moomeel la man nanguwuma. Man kilifteef li ma ko jàppe mooy dafa am yu may jël ci sama dund jox ko sama kenn, lu mel ni wàllu diisoo, wàllu waxtaan, Wàllu dem fenn tàggu la, wàllu yooyu daal mën naa koo jël jox la ko. Waaye bu ma la ko joxee yow garde ko te téye ko, garde ko te téye ko. Boo ko sànkee ma xañ la sama bopp, boo ko téyewut ma nangu ko. Man daal noonu laa gisee.
Jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu am solo yooyu. Di fàttali mbokk yi bu baax ne bu subaa incha Allah Sëriñ Bassirou Mouhamad Diop.
Diop.
Waaw, Bachir Diop, Bachir Mouhamed Diop moom lañuy dalal fi ñuy waxtaan projet Banque Sénégal. Bu ginnaaw suba Modou Dieng mooy Serigne Touba ak woote kat la. Alxames Serigne Abdou Samad mu Serigne Modou Fati Khary muy waxtaan fan la Sénégal jëm alxames. Ajjuma Maxtaar Fay, ajjuma Maxtaar Fay moo war a def waxtaan alxulul mustawrada min ash-sharq, mooy alxulul mustawrada min ash-sharq moom lay waxtaane moom Serigne Maxtaar Fay. Serigne bi déglu nañ waxtaan bi, rafetlu nañ ko. Kon dañuy daal di jébbal kàddu gi Serigne Abdoul Aziz Mbacké.
Ñëw fi de fi.
Cheikh Mouhamadou Fabal waaw mu ñëw fii incha Allah. Moom it déglu na waxtaan bi, moom it kuy faral di dem ci réew yooyu la, miin na ko lool. Li ngay wax yaakaar naa ne xam na ko bu baax a baax. Mu am ci ay jàngat, ay tomb yoo xamante ni gisee na ko ci waxtaan bi. Kon Serigne Abdou Samad.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, noo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jataay bi muy jataayu barke, jataay boo xam ne bi borom Daaru Muxti mi tax ñu def ko dana ci gërëm Sëriñ Tuubaa, gërëm ko, yonent bi gërëm ko. Noo ngi leen di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, yéen ñi ko xalaat, lépp lu ngeen ci bëgg rek Yàlla nañ ci Yàlla defal lu koy seen jot. Maanaam man dama cee bëgg lool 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 lool, ndax Yàlla dogal ni daanaa ko seetaan waaye mosuma fi fekk. Tey jii la fi mas a fekk. Fekk gi itam nag am naa ci ak cant lool, am naa ci ak cant lool, ndax démb damay waxtaan ak sëñ Modou Kara yi, ma ne ko tey jii de kilifa yi nekk ci biir kër yi te génnuñu, te Yàlla dogal seenu tële moo tax mënuñu ñëw, bu ñëwoon ci jotaay bi seen xol dana set. Lu tax mooy danañ xam ne li leen seen bàyyi bàyyeeloon wala seen maam bàyyeeloon dañuy dox ba agsi ci loxoy gone yii. Buñ gisee jataay bi danañu xam ne bu soobee sa borom Yàlla na yeex, waaye buñ fi jógee itam ñun fi bàyyi daanoo mën a yenu yan bi nga xam ne moom lañ yenu woon, ndax kenn ku ne xam na ne lii dañ ko yokk waaye bokkul ci lu ñu sos. Kon mën naa waat ne moom ñoom seen xol sedd na guy, waaw, ndax jataay bi li sëñ bërki dem doon wax ne bu fi jëkk itam moom fii lañ ko jëkk a xamee, muy lii ngeen def, ku koy roy fii la ko royee. Kon noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di nuyu sëñ bi doon def waxtaan wi lool, di waxtaan ci mbirum immigré. Loolu mu wax itam lépp dëgg la. Immigré am na lu bari lu mu defar, waaye am na lu bari lu mu yàq. Bari na lu mu defar, ndax lii mu wax nii ci daara ji nga xam ne mooy daara Zingoña, sëriñ Abdourahmane Lo nekkoon fa, defar na fa ñu bare bare bare. Xam naa fa ñoo xam ne ñii bi ñuy jógee fii di dem feduñ icc, te tey boo leen joxee leetar ñoo koy bindal seen bopp, ñoo koy jàngal seen bopp. Téere yu bari ci foofu lañ ko mëne. Waaye xam naa fa ñoo xam ne ñii itam bi ñu fiy jógee mokkaloon nañ Alxuraan, jàmbaar lool, ban demee boo leen laajoon fu ko Sëriñ Tuubaa nekk xamuñu. Xam naa fa, waaw, xam naa fa ñoo xam ne ñii Sëriñ Tuubaa lañ leen tuddee, te tey génn nañ ci yoon. Teg foofu lool doo nga leen ko yóbbee. Mën naa la wax fa mu nekk ak dëkk baak lépp. Xam naa fa ñoo xam ne ñii dañ lay wax ne itam tuubal nañ ay nit, te noonu ñooñu nit ñooñu ñu tuubal dem nañ ba am ay doom yoo xam ne am na 20 at, te tiw ñooñu delluwaat nañ ci catholique, doom yéen jur sax delluwaat nañ ci ak catholique. Kon mel na ne li nga doon wax ne defar na lu bari ba yàq na lu bari. Waaw, li ci gën a kiimaanu moo di Jël gi nga xam ne moom lañuy ñëw rek wax ne la diw daa tuub, diw mii damaa bëgg ngay ma ko may ma ko sama soxna la. Te dama ci waxtaan ak benn mbokkum taalib moo xam ne këram a ngi fii. Fekk booba am na koo xam ne kii dañuy wax rek di ko tagg lool ni mu baaxee ni mu defee moo soxna si. Mu ne ma ah man de am naa ci ak jaaxle. Mu ne ma ndax man noo bokkoon benn place bu ñuy lal man ak moom. Ndaw si mu takk itam fi la ko daan fekk si. Bu ñëwee da koy xaar jox ko xaalis mu dem ndékki ji. Bu ndékkee ba noppi ñëw ñu bokk toog ci place bi di jaay fi ñuy lal booba ci métro yi lañuy lal. Mu ne waaye booba kenn ku nekk da nga yor si butéelu sàngara di naan ñoom ñaar. Mu ne ma kon nag léegi nan la ñuy dem ba ci àgg ñu di ko tagg ci mbaax, man mi nekkoon moom xam naa ne kon loolu du mbaax. Ma ne ko waaw. Mu ne ma itam ñi ma fa gis ñu takk fi soxna ñëpp itam amu ci kenn koo ci xam ne kii dangaa toog ca biir kër Sëñ Touba wala nga toog ca biir kër liggéey yi ba soxna si fekk la sax, dangaa dem ca discothèque ba wala nga dem ca baar ba wala nga dem fekk ko ci place ba ngeen xamante fa nga soo koo takk. Kon lu ci bari loolay am. Bëgg gum bëgg it mooy tax mu ne dinaa tuub. Day ànd ba ci àgg mu am kersa rek ne maa ngi tuub. Nga ne ko nooy tuubee, mu ne la da ngay wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, waaw lu mel noonu rek daal di ne jeex. Am na ci koo xam ne kii dem na ba faatu keroog bi ñu demee di ko indi doom yi ne munta dem ndax bu demee dimanche jotee duñ am buñ teg fleur, bu suñu morom yi teg fleur duñ teg fleur. Nga xam ne àgg nañ ci booba gendarmerie ñëw na pour atte, ñu laajee ñu ne kii mooy soxna kii mooy doomam, ñu ne luñ bëgg ñu ne fii, ñu ne kon fii lañ koy suul.
Xam naa ko.
Waaw. Ban demee ba àgg ci yóbbu ko ci église bi, ñu ne dañoo bëgg nu may nu sang ko jullee ko, ñu ne ñu munta ne ndax jàpp ne dañuy sàcc néew. Léegi daal am na mbubb mu weex mu jëloon Sénégal, gis nañ daana ko sol, solal nañ ko. Bi ñu demee ba di ko di woo sotti ndox mi yooyu padre bi def benn waay ndeysaan daal di jooy téye ci loxo waa ji Ibrahima Thiam Murid Thiam mi moo ko téye ne ko Murid ne ko kii li koy dal dal na ko jëratul ngay kii bàyyi ko rek waaw. Biñ ko yóbboo ci bi koy suul am na benn xarit boo xam ne daa toog ba jàmm mu jooy, ñu ne ko tengaa muñ lii de, mu ne de loolu taxumaa jooy de ndax maag kii ñoo bokk at soxna tubaab laa yore te bu ngeen ma seetaanee li dal kii dana ma dal waaw. Ñaa ne moom kenn sangu ko kenn julleewu ko te noonu lañ ko suulee foofu te ak njabootam mu nga fi njaboot gi ne bu dimanche bu seen morom yi dem ci église ci armée bi di teg fleur du ñu am fu ñu teg looloo tax ñu suul ko fa.
Jàmbaare woon la ci daayira bi kay.
Waaw mu ngoog. Kon mel na ne am na lu bari lu mu defar waaye am na lu bare bare bari lu mu yàq. Waaw li mu wax nii ci wàllu sëriñ si itam lépp am na. Maanaam lu bari yàqu na ci sëriñ si itam. Waaw loolu nag man li maanaam responsabilité du ma ko yemale ci ñoom, du ma ko yemale ci sëriñ si, donc danaa ko yemale même daa war a ñëw ba ci dëkk bi parce que mbir mi il faut ñu laal ko nag. Responsabilité bi ci parents yi fii ci lañ bokk, moo xam mag lañ moo xam gone lañ moo xam bàyyi lañ moo xam mag lañ. Responsabilité yi ñi fii bàyyi seeni doom jàngaluñ leen teguñ leen ci aw yoon ñu ay gone ñu dem wala boog ñu dem pour révolter wu ba dugg fa ci loo xam ne waruñu faa dugg, ñii ci lañu bokk ñooñu ci lañu bokk. Fi mu toll nii mën nañoo dem ba ci kanam tuuti da nga gis allemand bu ñëw fii léegi wala italien bu ñëw fii xonq cur ne la man ci kër gi laa bokk damay dañ bu ci magee sax mën naa dañ ne damay doon xale moom nañ ko séentu moom na am na nit ñoo xam ne ñii ci yoon wi lañu bokk ci kër gi lañu bokk te ñi ay tubaab lañu yore.
Par force. Waaw, par force de, waaw. Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Kon bu nañ séentu ne àdduna ci kanam tuuti mën noo am xalifa bu doon tubaab. Waaw mën naa nekk moom, mën naa ne ndax tubaab yi lu ne la ñuy def.
Ah, mën naa ne de.
Waaw lu ne mën nañ def, ñu ngi ciy takk am nañ ci ay doom Mbàkke la ñu sant wala waaw sëñ bi tamit li wax sëñ bi xam na.
Gaa yi ngi ci takk de. Ñu ngi ci takk de. Ñu ngi ci takk de.
Kon man li ma gis nii mooy ñun ñëpp noo war a àndoondowaat delluwaat ci njàngaleem borom Daaru Muxti mii. Borom Daaru Muxti mii nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa ne ko sancal fii mu sanc fii toog fii. Dégg nga bi keroog bi ko sëñ Tuubaa ne ko bàyyi naa la njaboot bi di dem, bi mu ñëwee Mbàkke Baari sàq moom njëkk a jënd li muy seer seer dana leen duutuma ko jënd, bu dee liggéey rek koo may duutuma ko jënd. Bañ dem waxee ba mu jënd ko ci biir noor bi téye nañ sàq mi bañ naan lu taxoon mu du ko jënd, mu téye ko ba nawet di dugg ñu soog a xët sàq mi bojji ko génnee ci jiw bi génnee ci dundu nawet. Waaw kon kooku ak njàmbaar ak jom ak fulla moo taxoon mu agsi fi ci dëkk bi. Loolu la def nekk fi ba jóge fi. Mboolem ay doomam yi fi nekkoon nga tàmbalee ko sëñ Modou Balla, tàmbalee ko sëriñ Abdou Khoudoss mu fi nekkoon, kenn ku nekk bi nga ñëwee lii sa kattan def nga ko ci dëkk bi pour mu mel ni mu war a mel.
Kon nag bu ñu demee ba àgg fii nun ñii itam lii xew war nañoo góorgóorlu bu baax nag delloo nag suñu bopp ci lu nu sëñ bi delloo si woon. Fii sëñ bi tegoon tànkam nañ ko fi tegaat. Àll bi moom li wér te wér mooy lu ngeen yaakaar ne amu fa am na fa. Lu ngeen séentu ne amu fa am na fa ci mbaax ak ci geneen côté.
Sëriñ bi sàcc kay gis naa ko.
Waaw. Loolu moom kenn moom waaw sëñ bi sàcc. Waaw.
Sàcc bañ jàpp ko teg.
Waaw ma ngoog. Maanaam doon wax sax bu yokk du kenn du ñaar. Du kenn du ñaar. Man ba at bii passé képp bii passé.
Yem naa ci ak géndal kay yem naa ci ku ñuy géndal ñu naan sëñ bi nag lii mosu fay am.
Ma ngoog waaw.
Waaw, 10 at ñoo ngi nekk nag.
Maanaam ma ngoog. Ba bii at mii passé képp gis naa ko koo xam ne ki loolu nga wax def na ko yor passeport diplomate ba keroog bi carabinieri yi ñëwee xool ko dafa laaj dafa nag ñu ne kii par ñu dañ koy duma ñu ne leen kenn du ko laal parce que passeport bi moo ko protégé te mbàkke mbàkke la.
Waaw, gis naa ko. Yóbbu leen ko ambassade. Waaw, kooku xam naa ko waaw.
Waaw. Kon maanaam lu ngeen jàpp ne am na fi ci lu ñaaw am na fi, lu ngeen jàpp ne ci lu baax it Yàlla dogal na am na fa, ñaar yëpp am. Waaw. Man nag ñi may yedd rek mooy ñi nga xam ne ñoo jur seen njaboot miiraguñu tollaguñu fu ñu war a mën a àgg ci génn ñu bàyyi la ñu génn. Am na ñoo xam ne ñu Alxuraan sax àggut, Alxuraan ju ñu doon jàng sax wàccu ñu Alxuraan sax ñu génne leen. Gis naa ñoo xam ne ñoom seen biir si bopp nit moom moo lay waxal bopp ne la man sama baay ma tooñ ndax moo ma def lii. Waaw waaw. Sama baay ci boppam moo ma tooñ ndax bëgg a taxalus ci man moo tax mu wutal ma passeport ne ma demal. Waaw. Wallaahi naa si nit wax na ma ne ma man ak saa diw ak diw mu banam bëgg a taxalus ci ñun rek moo tax mu ne ñu ay acca fexe leen du génn. Ñooñu buñ génnee buñ gisee tubaab bu sedd bu metti bi ñàkk gu metti gi yooyu buñ gisee tubaab boo xam ne bii dañ lay woo ne la kaay fi ñun dañ daan toog suñ kër nii wallaahi laa seen tubaab yi di téléphone guddi bu hiver bi ñëwee di la laaj foo nekk ñaata at nga am noo toll sa poids ñaata la dañ laa soxla waaw nga xam ne dañuy mel ne kuy jëndum xar wala dara waaw.
Ah.
Wallaahi laa seen di téléphone ci kër gi daan la yaay kan noo tudd foo dëkk sénégalais nga ñaata noo sa taille nangam sa poids nangam est-ce que mën ngaa fexe ban gisee nangam nga xam ne ñoom dañuy dem ni ñuy jëndee xar ak nag ak def yooyu la ñuy toppatoo ñu waaw waaw.
Làmb kii ba
Comme ñooñu foofu la seen xel toll kooku nag ku fa nekk te amoo formation bu baax bu dëgër Yàlla mën na laa mën nga cee bañ a génn waaw.
baaxul de.
Loolu dafaa bari loolu fi mu toll nii moom. Am na ku nekkoon Sardinia koo xam ne ki doom yi fi mu toll nii demoon nañ ba boo mosaan ñëw daayira bi ñooy fomp ñooy raxas am na 20 at ak nangam mais tur yi ñun turoon sax maam Jaara yooyu moo leen jur bi seen bàyyi gaañoo delluwaat nañ ci catholique yi changé tur waaw.
Loolu moom am na.
Am na boo demee ci dëkk yoo xam ne ay mbakke mbakke leen jur am nañ fa ñoo xam ne ñi dindi nañ yooyu génn nañ loolu delluwaat nañ ci lañ nekkoon waaw. Kon li sëñ bi wax lu dëggu la lu am la loo xam ne li ma suñu problème dëgg-dëgg mooy léeg-léeg dañuy jël mbir di ko raay raayal ci kaw duñ dem ca reen ba parce que reen bi ci fii la nekk fii la yëf yi nekk. Ñun ñi nga xam ne yaa yor suñu yaa yor ak njaboot muy mbàkk mbàkke muy ab taalibe muy ku mën doon war nga koo yar jàngal ko teg ko ci aw yoon ba bu ëllëgee loolu jàll na kenn du ko mën a soppi. Ñun am nañ màggalu daaru goo xam ne gii dañ koy màggal benn prêtre ñëw fa mooy ñi yor église yi biñ ñëwee biñ ko joxee parole dafa wax ba xool ba jàng mu ne man de li ma yéem mooy ki leen yar laa yéem ndax seetlu naa ne mbooloo mu toll nii gendarmerie nekk fi police nekk ko fi maanaam li ñuy wax commune bi wejjali néew fi kenn néew fi. Gis naa ne xuloowuñu xeexuñu naanuñu sàngara toxuñu gis naa ne itam dara taxut am na ñuy joxe café waaye am na ñu topp seen gannaaw du ko jël. Mu ne xawma ku leen yar waaye na ko leen waaye nag maa ngi leen di ñaan jikko yi ngeen andi fi na ngeen fexe ba delloo ndax lii ngeen andi fi bu ngeen yeexee du ngeen ko delloo tubaab yi daañu ko yàq te loolu moom lu wér la am na waaw. Loolu boo demee ci yooyu da ngay gis ne ñoom dañ lay wax ne la wax dëgg Yàlla jikko joo xam ne ji nga yor ni fexeel ba delloo. Am na suñ benn mbokk daal boo xam ne bàyyam a ngi fii këram a ngi fii seen naa mbagam fii léegi dugg na ci terrain fert ci benn portefeuille boo xam ne bii xaalis ba dee ci nekk mu téye ko xool ko muy xaalis mu dem yóbbu ko gendarmerie. Carabinieri bi ko waa ji gisee dafa laaj ba xam ne ko ne est-ce que xamul ci nekk mu ne ko waaw. Mu ne ko foo jógee mu ne ko Sénégal. Mu ne ko looy wut si mu ne ko xaalis. Mu ne ko yow mënoo woon a jël xaalis bi sànni portefeuille dem si yoon. Mu ne ko xaalis bi taxumaa jóg parce que xaalis bi ma bëgg bu lew la moo ma tax a jóg. Mën naa la wax mi ngi dëkk bi ci dëkk bi waaw. Kooku noonu boobu formation bu ñu ko defoon nit ñi duñu am benn jafe-jafe. Waaye nag boo demee ba ab sëriñ bi ñuy séntu ci moom mu far dem bay sàcc yëfi jàmbur waaw loolu sëñ bi lu am na loo xam ne dee ko gën jarul dara jarul ko jot waaw waaw.
Loolu doy na waar.
Kon nag man li may dolli tëje rek moo di di leen ñaanal
Allahu akbar.
Subhaanahu wa taala Yàlla àggale seen yéene. Billaahi barke Alxuraan, bi ma gisee jataay bi ak ñi ma ko gisee nii, man dama cee bëgg mbég mu wér wér moo xam ne nii danoo war a fexe ba yii luy yokk, fexe ba bu leen ko yemale ci ñi ngeen daan def, yemal ci ab tijaan, bu leen ko yemale ci murit, bu leen ko yemale ci xaadir, bu leen ko yemale jàngatu Alxuraan kese, na médecin bi ñëw. Waaw, su ko ki nga xam ne ab gynécologue la na ñëw, ne keneen koo xam ne ki xam-xam la yore te mën a wax luy jëriñ doomu aadama yi, invité leen ko na ñëw. Kilifa yi itam ku mën a génn na génn ñëw seen ñëw déglu dara jaar barab. Waaw, loolu tam lu ci am solo. Maa ngi jégalu nag ndax day def léeg-léeg bu ma waxee bu ma kii day xaw a kii yooyu. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal, di siyaari sëñ bi, Yàlla bàyyi leen fi te wér leen, barke Sëriñ Tuubaa. Ngeen ñaanal nu itam ñun ñëpp, yal nañu Yàlla bool dimbali, barke Alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di sant bu baax maam Serigne mi nga xam ne nii moo doon taxawee waxtaan wi, ñuy waxtaan wu am solo loo xam ne ni ñu jublu woon ci hijra, maanaam gàddaay. Gàddaay di loo xam ne donte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ko woon a def ci jullit ñi sax, jóge Màkka ja Madina, te njëkk moom sax mu digle ko mooy ña demoon Xabasa. Suñ boroom dafa mel ni ci Alquran waxoon na loo xam ne ni kon mën naa tegtale ni kon hijra war naa mën a am, mooy inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu, waxe li ta'aarafu, te àdduna yaatu, mu mel ne kon ku nekk war naa am ci sa moroom loo soxla, muy xam-xam boo soxla ci moom te amu ko te nga am ko. Mel ne kon war ngaa jóg dem ci moom jëli fa li nga xam ne yow amoo ko, moom itam sañ naa ñëw ci yow jël li nga xam ne amu ko. Weccante boobu kon mën naa sabab immigré. Kon immigré lu ama am solo la, waaye lépp rek suñ boroom lam ca teg bi mu ne li ta'aarafu moo mat a bàyyi xel, mooy inna akramakum indallahi atqaakum, mooy saa yu jógee bay dem li nga xam ne mooy taqwa nga yóbbuloo ko ci loo mën a def foofa, moo xam da ngay jàng la tax a jóg, moo tax liggéey la tax a jóg, muy lu ama amam solo. Ma jàpp ne waxtaan wi mi ngi gën a màcc jëm ci ñi nga xam ne ñooy tukki bu bare bi, muy sëriñ si ak ñu dul sëriñ si, ndax sëriñ si moom ñoo ko fi mujjee, taalibe yi ñoo ko njëkkee. Waaye jàpp naa ne man li ko indi dëgg-dëgg mooy àddina nam meloon danee melatul, ndax dafa gàtt léegi. Li ko gàttal mooy wasaa'il naqliya yi daa gën a gaaw, ni ki avion wala yeneen jumtukaay yi ngay war di dem gën gaaw, ba nga xam ne dafa mel ne àdduna ni meloon léegi ab dëkk la. Bu njëkk booy dem Màkka da ngay dem ay weer doog àgg. Léegi nag tey jii su ma jógee woon fii Touba, nga jógee Dakar jëm New York, daanaka man su ma àggee tuuti nga àgg. Kon loolu dafa mel ne àdduna léegi dafa taqaloo ba nga xam ne moo waral ki daan jóge fii di dem Kajoor di seeti taalibeem, wala mu jóge fii di dem Mbakol seeti taalibeem, wala Saalum, noonu rek la mën a jóge itam dem Paris, wala mu dem Los Angeles Californie, wala mu dem New York, wala mu dem Tokyo, wala fu mu mën a jëm, ndax gàtt na. Jàpp naa ne loolu tam sabab la. Waaye comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ñu seet rek, ndax nit ki moom bu fekkee ne ñun la ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci njaboot, nga xam ne dane yuladul insaanu fitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi, xam ne sa doom moom bu juddoo rek dafa set wicc, waaye yow waajur wi yaay ki koy baaxal wala nga ki koy bonal. Ci sama xalaat, sa doom jooju judd, taxawaay ba nga ca war a taxaw dëgg dëgg dëgg, soo ko taxawee ci mu jàng ba xam lam war a xam lépp ci wàllu diineem ak ci wàllu àddunaam, te du tee buy xam loolu dina fekk muy gone ba léegi, jàpp naa ne fu mu dem ci àdduna dina fa mën a nekk te du indi benn gàllankoor. Waaye jàpp naa ne yàq gi li ëpp Mooy kii dem te amul yóbbal bu doy ci diineem, amul yóbbal bi bu doy ci ragal yàllaam, te loolu lépp nag la koy lal mooy xam-xam. Jàpp naa ne loolu bokk na ci la ko waral. Ah, man du ma xuus bu baax ci salbiyaat yi, xëy na ndax salbiyaat yi bari na, te sëriñ bi moom xam nga dañuy def ne sëriñ si, maanaam tey jii sëriñ maam sëriñ tey jii ku ko gisoon mu dugg ci ab restaurant rek da nga naan maam sëriñ ngay dugg ci restaurant bi. Pourtant restaurant bi dara nekku ci, waaye yow sell goo ko sellal ak bëgg goo ko bëgg, da ngay bëgg ba lu ñuy tuddee lu bon rek bu mu ko laal. Foofu nag la maam sëriñ doon waxee, te nag moom sañ na caa wax nag ndax ca la bokk. Man nag ci taalibe yi laa bokk. Ah, maa ngi nettali rek loo xam ne nii sëñ Ahmadou Badawi moom ma ko nettali matagul weer, xam naa mi ngi may déglu sax. May wax ne ci Italie benn bis dañoo toog di am jotaayu murid yi ni muy demee rek, toog di daayira wala ñuy def la ñuy def. Nee na am na benn prêtre boo xam ne nii moom daa waroon a dem église am, dem def waaraateem foofa. Waaye ñun ni ñuy def nga xam ne bu julli jotee ñu jóg julli, delluwaat ci li ñuy def, bu julli jotaatee ñu jógaat julli. Nee na loolu daf ko marqué ba tax mu délégué kaneen mu toogal ko ci église am, moom mu des daal di jëlaat parole ca mujj ga ca julli timis ga. Mu ne li may xamal, li ma leen di wax mooy man jëloon naa parole ba noppi sax, waaye li ma leen di wax mooy ah, lii ngeen nekk mooy dëgg te àdduna yàqu na. Te moom moom du jullit, waaye day laa biire ndax daa xam fi àdduna toll ci yàqu-yàqu, xam ñu nit li ñu am ci lu baax, mu ñuy laa biire ñu sax ca. Si Amadou Badawi mooy nett li mu ne ah, man damaa naroon dem ca église ba, waaye bi ma xoolee julli jot te gisuma dara lu leen di fàttali julli, ngeen jóg julli, baneen waxtu ñëw ngeen defati ko, baneen waxtu ñëw ngeen defati ko ba muy ñetti yoon te gisuma kenn ku leen koy fàttali, moo xam ne ma moo tax ma xam ne loolu sax na ci yéen. Loolu nag aw tagg la bu baax woo xam ne nii kuñ ko taggee rek tagge nañ la war, lañ la war a tagge. Mu daan ne leen àdduna yàqu na, kon sax leen ci lii, bu leen ci jógati ba faaw, te lu ngeen fi am fii ci dëkk bi nee leen mott dem ñibbi ndax fii dara baaxutu fi. Loolu si Amadou Badawi moom ko nettali ma tegul weer. Am na loo xam ne tam kenn nettali wu ma ko, man mii maa ko teewee foofu ci Michigan, benn dëkk bu ñuy wax Michigan, ca benn dëkk bu ñuy wax Detroit, ca état bu ñuy wax Michigan. Nga xam ne daaray kaamil ja fa nekk, man mii bokk naa ci ña ko sanc. Bañ fay ñëw bari woon, amutoon ay taalibe daa ay sénégalais nga fa, waaye ay taalibe dëgg-dëgg ba kër sëñ Touba di fa am ci ñun ñii waa kër sëñ Touba la amee. Foofee am na benn complexe bu mag nga xam ne appartement yu bari ñoo nekk ci biir, ñu am fa benn boo xam ne lii sax fekkuma fa man, fekk na ma jóge fa, waaye gannaaw bi la am sama gannaaw ñu nettali ma ko. Ñu wut fa daaray kaamil di fa jàng alquran, bis bu set ñu wàcce fa kaamil. Xaj na dugg gi ñuy gis ñu dugg ci appartement bi di génn bis bu set tax ñu dem ci office ba daal ne ah, ñii de am na lu ñuy def, parce que am na appartement boo xam ne bis bu set ñu dugg fa ay ñu dugg fa te dañ fay bari, xaw ma lu ñu fay def. Ñu daal di convoqué kenn ci ñun, dañoo ñëw sax ba agsi daal di ne ana Taysirul Asir, fekk xas daayira bi moo tudd Taysirul Asir, ñoom jàpp nañ ne Taysirul Asir nit la, ñu ne ana Taysirul Asir parce que bi ñuy jël appartement bi ci turu Taysirul Asir lañ ko jël. Ñu ne ana Taysirul Asir, kenn jóg daal ne ko Taysirul Asir du nit, ab association la, mooy lii nga gis ñuy def nii. Mu ne kon bu ñu noppee nañ wuy ji bureau bi. Biñ jàngee kaamil ba xatmu daal di dem ca bureau ba. Bim ki moom complexe bi moom suif la, moom suif la, te suif ak xam nga suif ak jullit ku ne xam na leen. Mu woo secrétaire bi ne ko ñii ñooy dëggi dëggi jullit, ndax ñun bi ñuy dem jàpp nañ ne ñoom dañuy nangu appartement bi ak yow, waaye mu ne ñii ñooy dëgg dëggi jullit, ndax ñii su fekkoon ne lii ñuy def nii ñépp doon nañ ko def kenn du am problème. Daa di ñuy jox loo xam ne nii lu gën a yaatu la, ne leen fii daa xat waaye da leen ko defee fii nga xam ne du loolu dutuñu fay. Loolu bu amee lu muy tekki day am, day tekki ne rek sëñ Touba moom Yàlla da ko dimbale ba nga xam ne nii ay nitam itam fuñ nekk dañuy soppi, fuñ nekk dañuy soppi. Am loolu daa nuroog lool xissa bi nga xam ne ci la Omar Ibnu Xattaab duggee ci diine, ndax moom bi muy ñëw daa jàppoon ne ñuy diil ay drogue ak yeneen la fi fekk, mu dikk fekk ñuy jàng alxuraan. Omar Ibnu Xattaab tam bi sëram duggee ci diine daf ko doon dem di ko jéem a duma ji, Dem Alxuraan ja dugg ko, mu tuub fa foofu. Loolu Sëñ Tuubaa moo doon yonente bi ci côté boobu ba di ko nuróole ci jam ci lu bare bare bari. Kon rek loolu sëriñ bi doon wax ci sëriñ si itam, man jàpp naa ne am na it moom daa am fu mu bokk, am nu mu ci bokkee, lum ci gis luy taas lu mu tuuti tuuti moom défaut la koy jàppee. Alors que ñun ñii taalibe yi nag loolu sax ñun mën naa nekk défaut ci ñoom te du nekk défaut ci ñun, comme ni nga xam ne nii lañ wax ne xasanaatul abraari sayyi'aatul muqarrabina. Ñi nit Yàlla yi am na ci ñoo xam ne nii ñi nga xam ne dañuy julli di naafila di def lu ne, am na ñoo xam ne àgg nañ foo xam ne nii ñooñee leer la ñuy def sax du lu baax ci ñoom, ndax ñoom jàpp nañ ne nafasa benn nokki bu nekk daa war a nekk jaamu Yàlla, nga xam ne waroo am benn jot. Ñooñu ay degré la. May wax it taalibe yi rek na ñu comprendre moom fi mu waxee, ñu comprendre bu baax a baax fi mu waxee. Moom jéemu la généraliser ne sëriñ sépp ñoo mel noonu. Ñu ci baree baree bari, man mii nekk naa Michigan lu ma nekk naa amin États-Unis bokk ci gox yu baree bare bari, daanaka la ma fa nekk boo ko dajalee mat na 10 at. Waaye day masuma gis lu loo koo xam ne nii day lu jéggi dayoo ci loo xam ne nii wërta war naa mën a lu dul ci ay gone, loo xam ne ni ay gone lay doon. Gone yooyu nag sabab ba mooy la ma waxoon ci njëlbeen, dañ leen a jàngalul njëkk. Nit ki boo ko jàngalul du xam. Mi ngi mel ne noon, bu ñu nee noon ñun dañuy jàpp ne nit ak nit war naa mën a am noon, te nit jullit ak jullit war naa mën a am noon, te fekk jullit ak jullit noonu mënu faa am. C'est que yow yaay gis nit sa damir du ko bëgg, nga naan kii de boo demee damaa iñaane ni ma xoolee, mais boo demee ba xam ko sax mu mujj nekk sa xarit. Kon nit ak nit amul noonu, ñun ñoo dul comprendre rek. Innamal mu'minuna ixwa la suñ borom wax, jullit ñépp ay mbokk lañ. Lam ca teg mooy fa aslihu bayna axwaykum, mbokk googu na ngeen ko dox ba muy rafet jamono yu nekk di bañ a ñaaw. Ñun benn noonu lañ am muy iblis, ndax suñ borom moo ne inna shaytaana lakum aduwwun, daa di ne fattaxisuuhu aduwwa. Ni mu waxoon ne fa aslihu bayna axwaykum, la ne fee fattaxisuuhu aduwwa. Kon ñun dañ jàpp ne benn noonu dong lañ am muy iblis. Noonu boobu nag muy iblis, ñu jàpp ne moom ba mu rebelle, ba mu nekkee rebelle ca ba ko Yàlla ne fas usjudu li aadama, ba mu bañ, booba la tàmbulee créer li ñuy wax xisbullahi ak xisbu shaytaani, muy ñaari xisbu yoo xam ne ni jamono yu nekk ñooy xeex. Te bi nga xam ne ni mooy xisbu shaytaani jamono yu nekk mooy yàqal xisbullahi. Ci yàqal googu nag ci la sëñ bi wax ne saddul muridina ani taallumi, moom dem ba nga xam ne nii da leen di xiirtal ñu bañ a xamlu. Te buñ xam-xam mooy li nga xam ne nii moo war a njëkk ci lépp lépp lépp, bu njëkkul yépp day négatif. Parce que Yàlla boo koy jaamu da nga koy xam doo ko jaamu, boo ko xamul doo ko mën a jaamu. Su fekkee ne àdduna tax négativité yi nekk ci àdduna yépp nga xam ne da ngay jàpp ne lu baax la te du lu baax, comme àdduna noonu la ko Yàlla tudde alxuruur. Xuruur mooy loo xam ne nii da nga koy gis. Salaamaaleykum wa rahmatullah.